Alifun ba taa'un sa jiimun xaa'un xaa'un daal zaalun ra zaayun siin shiinun saadun daadun taa zaa'un ayn ghaynun faa qaafun kaafun laamun miim nuunun haa waawun yaa. Lii mooy xuruuful hijaa. Alifun.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di dellu si waat ci seen émission Al Islam wal Haya, maana Islam et la vie. Islam et la vie di jataayu daara ji, niñ leen ko waxee woon, émission thématique lay doon. Ñu di fi waxtaane ay tomb yu wuute, waaye di fi dalal ay boroomi xam-xam yu wuute, jógee ci ay gox yu wuute yu fasantikoo. Ñu ngi jaajëfal Serigne Fallou Goumbala mi nga xam ne moo nekk ci xarala gi, waaye jaajëfal Serigne Cheikhouna Kane, moom it bokk ci ñi ñuy jàppale ci xarala gi. Jaajëfal sunu wëlëre Baye Assane Mesere, nuyu Serigne Chouaïbou Diop, Alxaaji Sanjogu Mbeng, Sena Omar Ibnul Xataab, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, tabaarakallahu. Di dellu si waat rek ak sunu gan goo xam ne yaakaar naa du yoon bu njëkk mu dellu si fii. Dañu koy bàyyi bu nuyoo ba noppi, ñu door a ñëw nag sant mbokk yi, gërëm leen ci sunu semaine bii nu passé ji woon Kaolack ca wëllëre wa Imaam Aliyu Ndaw, nekkoon jàmbaari lislaam, amoon taxawaay ci diine ji, waaye amoon taxawaay ci société bi. Ñu gisoon dimanche bi nu génn, ñu demoon fa doon organiser journée xeex mbon gi, waaye di ko rendre hommage ngir taxawaayam bu rëy ci société bi, waaye di defaale solidarité ci daaraam joojule. Tabaarakallahu, mu nekkoon lu am solo. Dinañ profité sant ci mbokk yi, gërëm leen, waaye sant mbokk jullit yi nga xam ne ñoo ci def seen dërëm. Di nga xam ni dayoo Imaam Ndaw toll ci nit ñi. Wax dëgg Yàlla, bi ñu ko lancé yàggul, waaye ay millions la ñu dajale, te ñi koy joxe souvent xamoo leen, xamuñu la. Ñu rendre hommage Imam Ali Ndaw, def solidarité ci daaraam ji, nit ñi di yónnee seen xaalis fu nekk ba mu nekk ay millions, ay millions, ay millions. Loolu nag Yàlla rek moo leen ko mën a fay, Yàlla na leen ko Yàlla fay. Waaye dana wane itam dayu nit ki ak dimension wam ak fi mu tolloon ci taxawaay. Sénégalais yi gisoon nañ ci seen bopp. Loolu dana tax ku mel noonu boo tuddee turam jëme ci daaraam mu yomb. Kàddu yooyu dinañ ci ñëw, waaye njëkk loolu damay bàyyi sama invité bi nuyoo ba pare, ñu gën ko xam ci Mouhamed Gueye Muslim. Ngoog Mouhamed, ñu ngi lay nuyuwaat, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi, ñu door a continuer émission bi incha Allah, ginnaaw bi ñu bégee lool ci sa teewaay fii ci émission.
Macha Allah. Auzu billahi min ashaitan rajim. La hawla wala quwwata illa billah. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Imam, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mboolem auditeurs yi seetaan ci kaddu Yàlla bi incha Allah. May nuyu sam papa imam Babacar Gueye, ñu gën koo xam ci Oustaz Gueye, Parcelles Assainies unité 16. Sama papa la, sama xarit la vraiment. Di ko ndokkeel ci xam-xamam bu yaatu daal, macha Allah, ci coobare Yàlla subhanahu wa taala. Incha Allah ñu ngi lay ziar bu baax imam, incha Allah.
Jërëjëf Mouhamed, kontaan nañu, ñu ngi lay jaajëfal. Maa ngi ñëw ci émission bi léegi, dama bëgg a def benn cant ak ngërëm rek goo xam ne dañ koy jëme ci mbokk yin séqaloon ak liggéey bi, waaye jëme ko ci mbokk yi nga xam ne ñoo ñu dalaloon fële ca Kaolack. Mbokk yi, ñi ngi leen di jaajëfal bu baax ci taxawaay bi nga xam ne amoon nañ ko ci semaine bii ñu génn, dimanche le 11 janvier 2026. Ñu demoon Kaolack, ànd sàmm jikko yi organisé woon fa journée xeex mbon gi, dajale fa mbooleem liñ jàpp ne ay mbon mbon la yoo xam ne ci gën a impacté société bi ci la bokk, te ngóor jigéen gi ci la bokk, drogue bi ci la bokk, sàngara si ci la bokk, jaay sa bopp gi ci la bokk, njabar gi ci la bokk, carte gi ci la bokk. Yii yëpp dañ jàpp ne ci li gën a jege ci liy faagaagal askan wi ci la bokk. Du lii dong moo fi ak mbon, mais yii dafa bokk ci yi nga xam ne moo gën a impacté société bi. Tey boo doon seet li nit ñi di gën a ñaxtu ci mbon yi, yii ma wax nii ci la bokk. Yooyu nag dafay baax heure bu ñu toogee ba jëmmi jamono ñu defaat ak fàttali, ndax dafa am yoo xam ne laaj na nit ki nga waar ko ci Yàlla, Mais dafa am yoo xam ne ay sanction pénale fii ci àddina, sunu état yi mën nañ ko régler. Tudd naa ko, lu mel ni drogue, lu mel ni yamba, lu mel ni jaay sa bopp, lu mel ni carte, lu mel ni ngóor jigéen. Yooyu mën nañ ci teg ay loi yoo xam ne doone day jeex, mais dina wàññeeku. Taxawaay boobu nag nekkoon taxawaay bu am solo. Ñu ngi ciy sant waa Ànd Sàmm Jikko yépp, tàmbalee ko ci sunu présidente Adja Ndeye Diop, waaye suñu vice coordinateur Serigne Adama Mboup, waaye itam sunu deuxième vice coordinateur Oustaz Makhtar Sarr ak sëñ Mouhamad Ndiaye Sandaga nekk coordinateur bu Dakar. Ñii taxawaay bi ñu amoon ci mbir mi dafa jéggi dayoo, ak Imam Sarr. Tabaarakallahu, ñii ñooy togg togg gi ba mu ñor, yàq ne kaay leen ñu lekk. Waaye ku xam bés yooyu organiser ko mu ñëw nekk faar, balaa nga koy def li nga ciy daj ci coono, ci sa alal, ci sa temps, sa guddi, sa bëccëg, lu ne da nga ciy def. Wax dëgg Yàlla, coono bu metti la. Ñu ñaanal leen Yàlla, yal na leen Yàlla fay coono boobu. Waaye di jaajëfal waa Ànd Sàmm Jikko yépp nag, parce que wax dëgg Yàlla ñépp mobilisé wu, ñetti bus la ñu yóbbu, ñu am taxawaay ci góor ak ci jigéen yépp nag, ngir Yàlla ak bëgg a jëmmal bés boobu, wane ne bëggunu lu bon, waaye ngir Yàlla ak Imam Ndaw miñ ko séqaloonal, nekkoon jàmbaar yi lislaam, te ñu bëri jëriñu ci moom ci xam-xamam waaye ak ci taxawaayam, fa tabaarakallahu. Waaye noonu la ñuy jaajëfalee itam mbooleem coordinateur yi nekk ci mbooleem département yi ci réew mi. Fu Ànd Sàmm Jikko Yi am coordinateur, keroog ku ci ñëwul ku nekk yebal nga délégation mu ñëw ci turu coordination boobu nga yore. Ñoom ñëpp dinañu ñëw ci ay remerciements yu spécial, incha Allahu taala, beneen yoon wala ca suñu groupe ba bu neexee Yàlla, parce que ñoom ñëpp kenn ku ci ne sa taxawaay amoon na solo, te ci ay gox yu sori la ñu jógee. Ku ci ñëwul rek yebal nga délégation bu ñëw, te ñi ñëw ñëpp dañuy ñëw àndaale enveloppe ne lii ñun ñoo ko def ci daara Imam Aliou Ndao. Kon loolu ñoom tamit kenn amul seen fay, Yàlla na leen ko Yàlla fay. Te ñi ñëw ñëpp ñoo paasal seen bopp, jógee ci ay région, paasalaat seen bopp, delluwaat, sauf ñiy jógee Dakar. Ñiy jógee Dakar moom ñetti bus lañ leen jox. Loolu nag teraanga ju rëy la, waaye terewul ñoom it ñi am yére, ñi am téere, ñi am as koppar, kenn ku ci nekk génne la nga am ne ñu def ko ci daara ji. Waaye ñu jaajëfal Solution TV, jaajëfal nañ média yi fa teew yépp, mais spécial chaîne bii di Solution TV. Wan nañ ñu ne ñu daara ji ñor na leen. Depuis keroog ñu ko lancé ba léegi, amul benn semaine boo xam ne lu mat ñaari yoon ci émission wala ci publicité dana fi jaar yoo xam ne ci journée xeex mbon gi la bokk. Émission phare yi am yépp defal nañ ñu ko, defal nañ ñu ba defal ñu émission ca Walfadjri, te yooyu yëpp ci seen poste la génnee, amu ci lenn lum ñu coûté. Plus bés ba dañoo déplacé wu ak seeni matériel ñëw def jataay bi direct ba jataay bi jeex, ñu dem ñibbi dem seen yoon. Ci teewaayu Serigne Assane Mesere ak Serigne Chouaïbou Diop, ñu jaajëfal leen, wéttali ñu ca jataay ba, àndaale Serigne Fallou Gumbala, ñu ñëw andi seeni matériel couvrir mbir mi ca gën jaa rafete anam, pare delluwaat. Ñooñu nag wax dëgg Yàlla wane nañ ne mbirum daara ji ñor na leen, waaye wane nañ ne taxawaayu société bi ñor na leen, waaye wane nañ ne Imam Aliou Ndao ñor na leen. Kon yal na Yàlla fay leen yiw, Solution TV, yal na Yàlla fay leen yiw. Waaye di jaajëfal ca bopp ba nag Alxaaji Sanjoogu Mbeng, parce que nag lépp moom la, fa tabarakallahu, yal na Yàlla fay ko yiw ci taxawaay bu am solo boobu. Noonu la ñuy jaajëfalee tamit waa Dakar Dem Dikk, rawatina seen directeur muy Serigne Assane Mbeng. Def na acte bu am solo. Ñun dañu soxla woon ay bus, ne dañuy louer ñetti bus yu nu demee Kaolack. Ñu dem, mu jox ñu bus yu gratuite, moo ci def carburant, moo fay APH bi aller retour. Ñun bus yi dugg lañ ci am génn, fayuñu APH, jënduñu carburant, waxuñu chauffeur. Mu ne Imam Aliou Ndao, kooku dama ko xam, modèle la, te yéen lii ngeen di xeex dafa am solo, dinaa ci def sama participation, mooy jox ñu ñetti bus gratuite ak carburant ak lépp lu cay dem. Yal na ko Yàlla fay yiw, Yàlla barkeel liggéeyam. Kon yooyu mënuma ko woon a ñàkk ubbee jataay bi, jaajëfal leen. Léegi nag ma jublu nag ci sunu invité bi, sëñ Mouhamad.
Ñuy ziarat.
Mouhamad, ñi ngi lay nuyu bu baax. Bi ma ne Assane Mesere Mouhamed la invité, mu kontaan lool.
Ndeysaan.
Ah, baax na ci ah.
Borom baax la, macha Allah, yal na Yàlla fay ko yiw.
Mouhamed jàmbaar la.
Ndeysaan, ku Yàlla.
Léegi Mouhamed, tey ñu ngi ñëw.
Alhamdulilah.
Dañuy wax Mouhamed dàkkantal ci muslim.
Ndeysaan.
Mu mel ni da nga bëgg a wane ne nit ki benn entité lañ koy xamee. Jullit bi bokk Mooy baatu jullit.
Waaw, macha Allah.
Sunu émission bi ñu fi mujjoon a def, da nga mujjoon wax ne bokkoo ci benn kuréel.
Déedéet, benn.
Bokkoo ci benn tarix.
Déedéet.
Yow muslim nga bëgg a doom, nekk nga muslim tout court.
Jeex na benn.
Woowoo kenn, wuy jiwoo kenn.
Déedéet. Waaw.
Ah, kon tey waxtaan wi dina am solo.
Incha Allah, si coobare.
Léegi Mohamed, lan moo tax nga xëy rek sentir na yow, man bokkuma ci benn kuréel, Muhammad laa bëgg a doon, muslim laa bëgg a doon, point, wooteewu ma, wuy jiwu ma. C'est-à-dire lan moo tax nga bëgg indi nit ñi fii?
Alhamdulilah, macha Allah. Imam, dafa am fu ma bëgg ñu ubbee ko émission ba.
Waaw, bismillah.
ci coobare Subhaanahu taala, après mu ñëw ci tontu bi.
kay Waaw.
Mais ñu ngi ndokkeel tamit sa waa ji, sa kii, seen kii wi ngeen amoon ni fan yi.
Waaw, ndeysaan, sunu bés bi ñu doon def.
di leen ñaanal Bu baax a baax, incha Allah.
Dëgg la, dëgg la, amoon na solo.
Ki jiite Dakar Dem Dikk, participation bi mu ci def am na solo.
Waaw, dëgg la.
Boo demee suratu Tawba, surat 9 verset 41, Yàlla subhaanahu wa taala danaan: infiru xifaafan wa siqaala wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillahi zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun.
Cey. Siqaala. Wallahi.
Waaw, na ngeen xeex ci yoon Yàlla, ngeen def ci seen alal, ngeen def ci seen doole. Léegi nag xeex bi, ñenn ñi dañuy def seen alal, ñenn dañuy def seen doole.
Wallahi.
Yéen dem ngeen ci seen jëmm, ci seen doole, moom ndeysaan dem na ci alalam daal.
Dëgg la.
Loolu am solo la, macha Allah.
Gaay ndeysaan.
Mais imam, man tamit lu jiitu loolu, xam nga ñun ay jaamu Yàlla lañ yoo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moo ñu dimbali ñuy dox programme tawhid daal.
Cey.
Ci biir programme tawhid bi ñuy dox tamit, di xeex lépp loo xam ne njabar ak xërëm lañ. Mais du tee nit lañ comme nit yi rek, ci coobare Yàlla subhaanahu wa taala njuumte mën nañu ñëwal. Sama émission bi passé, dafa am loo xam ne dama ko juum ci kàddu, ndeysaan. Ñu bëree bëri dañuy am cofeel ci yow. Dañ lay woo ne vraiment ñu ngi rafetlu affaire bi daal. Mais comme ça li ma jàkkaarloog waa ji ci biir émission bi ne ko dama lay duma boo génnee, ndax par rapport ak ni mu waxee, xam nga yenn saa sam dafa toll ci ñun foo xam ne yenn saa yi am na nu nit di waxee rek, comme ni njabarkat yi di waxee rek, bëgg a dëgganal seen affaire, tax yenn saa yi dañuy jël yenn affaire yi di ko jiñ yenn saa salaam. Yooyu parfois moo ñuy xaw a métti ci émission yi, waaye ñu ngi leen di garantir ne incha Allah kaddu yu mel noonu dootul am daal, incha Allah, si coobare Yàlla.
Parce que bi ngeen génnee duma woo ko.
Ah déedéet, loolu façon de faire la sax. Yàlla Subhaanahu wa taala xam na li ñuy wax.
Wax la rek.
Mais comme nit ñi duñu xam fi tax ñuy wax, moo tax dafay baax ñu xam.
Leeral gi am na ci solo.
Macha Allah quoi.
Wax jee ñëw nii nga wax ko, mais doo ko agressif.
Waaw, loolu la, ndeysaan.
Dëgg la.
Xam nga Omar ibnul Aziz moo jiitoon Misra. Ndeysaan, lenn moo ko doon dimbali ci nguuram. Ndeysaan, jamono bi muy jiite, bi ko Yàlla joxe pouvoir, moo xam ne lii mbiru Yàlla la. Mais seytaane mën na ci làqu ba beeloo la. Dafa jël benn nit, recruter ko ci palais bi uniquement pour saa yu xëyee kooku di ko wax naan ko: laa tatakabbar, laa tatajabbar, innaka abdun lasta bi shay'in. Bu réeréelu, bur mbër mbër lu jàmm kese nga, doo dara. Moo tax ñun ñëpp la ñuy déglu. Bañ naa ko ba samay téléphone man, samay appel maay wuyu sama bopp, du ma gàntu sax appel. Su ma jëlul rek damaa jàpp samay message, maay tontu sama bopp. Man ki positif ak ki négatif, ku ma woo dama lay wuyu. Iblis bi nga xam ne moo jiite noonu islam yi sax, bu ma woon sax dama koy wuyu, parce que lépp lu mu fi indi rek dina fi fekk lu ko raw ci coobare Yàlla subhaanahu wa taala.
Yow mën nga dékku Iblis?
Lépp lu mu indi, maanaam dafay fekk lu ko raw, parce que dafa am ku ñuy jëflanteel.
Kan la?
Mooy Yàlla subhaanahu wa taala bi nga xam ne nee na xalaqa samaawaati wal ardi fii sittati ayyaamin summa stawa alal arsh. Moo bind asamaan ak Ñun ñoo ko gën a wér ci Yàlla.
Yàlla la wéeru de.
Ñun ñu topp programme Yàlla te moom nangu ko topp. Yàlla nee na moo bind asamaan ak suuf ci 6 fan, après mu dem aras. Aras boobu mooy verset du trône, mooy verset 255 suratul Baqara. Li tax ñu am confiance ci Yàlla subhaanahu wa taala nag, boo demee ci aaya boobu, Yàlla danaan laa taxuzuhu sinatun wala nawmun, moom du gëmmentu te du nelaw. Léegi arasam ba nag, comme moo gën a màgg sax asamaan ak suuf te laalu suuf, parce que boo leen suratul Ghafir, mooy surat 40 verset 6, Yàlla subhaanahu wa taala danaan allazina yaxmiluuna al arsa wa man xawlahu yusabbixuuna bi hamdi rabbi. Malaaka yi ñoo ko yenu ba pare, ñenn ñi di ko wër, ñuy sàbbaalal borom bi. Yàlla subhaanahu wa taala moomu nag moom la ñuy jëflanteel. Léegi nag mission bi mission la boo xam ne moom moo ñu ci dimbali. Lenn rek la ñuy xaar mooy mu rey ñu ci, mais ci coobare Yàlla subhaanahu wa taala amuñ ci ay pas arrière. Mooy li saa salaam doon tontu Abu Talib rek, moo ko ci nasaraan, daf ko ne: "Oh mon oncle, par Allah, si ma mettre le soleil dans la main droite et la lune par la gauche, à condition d'abandonner cet appel", mu ne ko, "jusqu'à ce qu'Allah lui accorde la victoire ou que je meure, je ne l'abandonne point." Soo demee suratu Nisaa yi, ndeysaan, ci sang bi, Yàlla subhaanahu wa taala day promettre ñi nga xam ne ñooy dox ci yoonam ba ñu rey leen ci quoi. Yàlla subhaanahu wa taala daf leen di promettre àjjana, mu ne: wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid lahu fil ardi muraaman kasiran wa saa, wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila Allahi wa rasulihi summa yudrikumul mawtu faqad waqaa ajruhu ala Allah wa kaana Allahu gafuran rahiman. Dee boobu Yàlla di wax foofu, tant que tudd ko si ñun ci coobare Yàlla subhaanahu wa taala, ñu duñ anière, parce que boo demee Ali Imran 169, Yàlla subhaanahu wa taala ñi dee ci yoonam dafa am lu mu leen promettre, te Yàlla du wor nit ak jinne ñooy war, mais Yàlla du war. Yàlla subhaanahu wa taala, boo demee Ali Imran 169, danaan: wala taxsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaata, ñooñu mu ne bal ahyaahum inda rabbihim yurzaqun. Mu ne ñi nga xam ne dañ leen rey, fekk bi ñu leen di rey, dañ leen rey ci yoonu Yàlla. Dafa am facette yi, mooy ki xare ba dee, ki.
Ki dox si Yàlla ba doon, ki dox si yoonu Yàlla ba dee. Ki nga xam te ne dañ koo fekk muy jaamu Yàlla, tënku ci li ko Yàlla subhanahu wa taala digal, mu nekk ci ba dee. Yàlla nee na ñooñu duñ dee. Seen ruu day nekk fa seen borom di ñibbi. Day di dund daal. Moo tax yenn saa yi dañuy am envie ñibbi sax ci coobare Yàlla subhanahu wa taala. Léegi daal lii mbir la boo xam ne dañ koy baaxee jaamu Yàlla yi.
Maanaam yow lan mooy mission bi quoi? Lan nga bëgg a expliquer nit ñi que yow mooy sa mission fii nga nekk nii, lan ngay dox?
Mission bi mooy xeex lépp loo xam ne mbiru njabar ak xërëm ak arnaque yi nga xam ne ñenn ñi dañ fee nekk ci internet bi, bëri wax trop, mel ni ku yor dëgg te yoruñu dëgg, te jëluñu seen responsabilité ci côté Yàlla, ànduñoo ak Yàlla carrément, ànduñoo ak seytaane carrément. Loolu tamit bëgg naa ngeen boole ko ci seen combat.
Ñu nekk ci diggante bi.
Ñun dañoo nekk ci diggante bi parce que nit ñi ci jëmu boppam sax.
Di liggéey ak seytaane, di mbubboo Yàlla.
Yàlla, di mbubboo Yàlla, fekk seytaane la ñuy liggéeyal. Ñenn ñi, maanaam ñi ci gën a am responsabilité, nga xam ne seen liggéey ñoom niñ ko fësalee, dañoo xirtal nit ñi, gëm loo leen ne sax li ñuy def diine la, fekk ay arnaque yi kese la. Même ñi nga xam ne ñoo bokk seen kuréel sax, wallahi démb rek la ma nit mujjee woo ci ñoom ne ñoom dañuy dóor. Te du jeex du xaaj li may jox ci appel yu mel noonu, mooy lu mel ni centre Roqaya yi. Billaahi, démb démb rek la ma nit mujjee woo.
Centre Roqaya mooy centre yi ñuy moccalee ñiy daanu.
Mooy centre Waaw, mooy nga xam ne ibaadu yi ñoo ko moom, mooy ñi ñuy wax ahlu sunna wala jamaa te seen kii.
Yow mën naa gars yi dañ naan Mohamed ibaadu la.
Ah.
Parce que dañ naan
Man bokkuma ci benn tarixa, man muslim laa, point.
Mais ñoom dañ ne ibaadu du tarixa.
Ah, tarixa la kay. Ahlu sunna wal jamaa la kuréel bi tudd. Mais garaaw, loolu beneen débat la, incha Allah.
Beneen affaire la, d'accord.
Waaw, loolu beneen débat la. Mais ñoom ñi bokk seen kuréel bi ci boppam.
Waaw.
Maanaam arnaque yi nit yi di def, dañ lay tegal ñetti taxi. Ba pare dañuy nax nit ñi, di leen gëmloo ne lii ay roqiya sunna la, ba ko jiñ yonent bi uniquement pour dañuy arnaque nit ñi, parce que xam nañ ne jaamu Yàlla yi mel nañ ci yonent bi saa sallam noo xam ne lépp loo leen woo ci mbiru yonent bi rek dañ lay fekk ci quoi. Mu mel ni ñoom dañoo nekk ci dëgg, fekk dañuy tappale. Boo ñëwee dañ lay laaj ay ticket, ay consultation.
Waaw.
Ay da ngay jënd garab.
Waaw.
Dañoo am seen pharmacie, da ngay jënd garab ba pare ne la dañ lay moccalee temps di dagg bopp nit ñi, kenn du fa wëree. Wallaahi dañuy jàpp jaam.
Mais léegi est-ce que du dañuy liggéey?
Dañuy business ci maanaam ci yonent bi saa sallam. Man loolu moo ma xaw a métti ci ñoom. Buñ ci jëloon seen responsabilité, génne ci sama turandoo, man du sama problème quoi. Mais sama turandoo mi ngi ci bëgg a boole ba pare di business ci kaw nit ñi, man loolu mooy sama problème.
Daawul def lii ñuy def ñoom.
Daawul def lii ñuy def nii. Li ñuy gëmloo nit ñi ak li nekk du benn. Doomu aadama tamit bëgg naa ñu yeewu, parce que nit mënu la wax ne day faj jinne, nga dem fi muy fajee jinne fekk fa jinne yi di daane nit ñi, agresseur bu dugg bi ror commandant di fa agressé, nga ne yow kuy faj jinne, jinne di daan ni sa kanam, nga ne day faj jinne. Loolu bëgg naa état jël ci responsabilité am quoi, parce que dañuy arnaque nit ñi di lekk seen xaalis. Boo demee ci yeneen kuréel yi tamit, ay comme lu mel ni murid yi, tijaan yi, xaadir yi, laayeen yi, ñaseen yi, am na ñoo xam ne dañuy njabar, mais tête de file, maanaam sëriñ yi nga xam ne ñoo jiite tarixa yooyu te jóge fi, ñoom moom la ñuy mbubboo di ci nax jaam ñi. Léegi nag ñenn ci seeni sët affaire bi daf leen métti, mais comme kuréel yooyu ni muy demee moo tax ñoom duñu mën a génn kaas ko publiquement. Mais nii nit ñi di arnaquer nit ñi nii, di waat ci seen sëriñ yi, ba pare làqu ci seen ginnaaw sëriñ yi, ñoom loolu daf leen métti trop. Mais bi ma gën a métti mooy bu sunnit yi. Su ma juumul nag, ñoom pa docteur pa Ibrahima Khalil Lo moo leen jiite, mooy pa bu laabir boobu, su ma juumul.
Waaw.
Maa ngi koy lancer alerte, na wax ak ñoom bu baax a baax, ñu teg seen affaire yi ci suuf, wala ñu génne ci yéen saa salaam ba mu set. Léegi ñu continuer seen programme.
Ahmad Lo moo leen jiite wala docteur Ahmad Lo? Am na Ibrahima Khalil Lo.
Non, pa bi. mooy pa bu laabir bi rek, daa mel ni moo leen jiite de, mooy Waaw, daa mel ni pa boobu moo leen jiite quoi.
Am na docteur Ahmad Waaw, Ibrahima Khalil Lo. Ki sedd ki nag nii te xawuñu koo koy docteur Ahmad Lo.
Ok.
Waaw, moo xaw a sedd nii, moo nekkoon Arabie Saoudi.
Ok. En tout cas daal seen nit yi ci boppam.
Waaw.
Ñoom sax ñu ngi wax ne ñoom dañ leen di arnaquer. Wallahi démb la ma ci nit mujjee woo ne dañ leen di arnaquer, ñoom dañuy lekk seen xaalis, maanaam dañuy business, dañuy liggéey. Mais nañ ci génne yonent bi saa salaam daal, incha Allah.
Yow Man centre bi fii li nga bëgg a wax ne loolu ñuy fajee noonu, du noonu la ko yonent daan defee.
Déedéet.
Mais léegi ñoom dañuy wax ne alxuraan la ñuy moccalee ki nga xam ne dafa daanu rab, pour rab bi bàyyi ko.
Léegi nag alxuraan moo lakkul jinne, lakkul nit. Alxuraan mooy waar nit, mooy waar jinne. Alxuraan lakkul jinne, lakkul nit. Alxuraan mooy waar nit, mooy waar jinne. Ñaareel bi waxoon naa Parce que jinne yi ñoo leen di foowee rek.
Léegi kii daanu rab moom noo koy def?
Ñenn ci ñoom sax dañuy jël façon ñun jàngale bi ñuy jàngale ci côté tawhid di ci wax.
Waaw.
Boo demee ba desul lu dul nga jëflante ñoom, ñu naan la jëlal reenu poftan di ko suuroog.
Waaw.
Jëlal sa jàpp yaay di ko sangoog. Loolu du tawhid. Dañuy xaw a sax saboter suñu mission ñun, parce que ñun li ñuy wax la ñuy copier di ko wax.
Mais nag yow njëlbeen bi ñu bëri dañ jàppoon ne ci loolu nga bokk de, ñu bëri loolu lañ doon wax.
Ana muslimun.
Xëy na léegi li ngay wax di leeral nii wane ne nekkuma ci yooyu, peut-être mën na am tax ñu.
Ah non, man tawhid, man fi yéen saa sam tegoon tànkam ne man aw ma benn, aw ma bokkuma ci benn kuréel, du ma sunit, kenn woowu ma ibaadu, du ma murit, du ma tijaan, du ma xaadir, du ma laan, du ma ñeseen. Man ana muslimun.
Léegi ki daanu nuñ koy fajee kon?
Wa alhamdulilah, macha Allah. Léegi nag dimension boobu laa bëgg imam.
Foofu la nga bëgg a yéegal nit ñi.
Aha, nan lay taxawee ci dundam ba nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala da koy sàmm di ko aar, ak ci yan lay jëfan jumtukaay Lay moytu di ko jëfandikoo, nga xam ne Yàlla da koy protéger, ak yenn jumtukaay moo xam ne nit ki war na ko taxawee ci dundam, Yàlla di ko sàmm, di ko aar. Fa laa bëgg a jëm ni, imaam, boo ma dégloo bu baax, ma leeral ko jaamu Yàlla.
Non, dinañ fa ñëw léegi. Kon sëñ Fallou, kon parti bi dañuy yegg ak Mohamed, parce que nit ñi ñi ngi am jafe-jafe, ñii di daanu ay rab. Man nag, man xëy na ci côté ruqya bi fenn dong laa ci amee problème ak ñoom. Mooy jigéen nga indi ko foofu ci sa jàkk ji mbaa sa centre, muy daanu ngay kott di walbatee. Waaw, yooyu ci koo xam yaa ngi daw jaxasoog jigéen.
ne ñu ne mbiru yonent Ci islam nga xam ne Yàlla dafa ne dañ damante xef sax.
Voilà, dëgg-dëgg.
Dafa yéeme quoi.
Te bu dee sax dem nga ba loolu mooy faj gi, bu dee am ngeen ay jigéen.
Waaw.
Mais jàngal leen leen ko, jigéen ñi faj jigéen ñi. Mais góor gu téye jigéen tuddee sa bopp man du ma wàcc sunna.
Man damaa bëgg ñu génne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man nañ ci génne yonent bi rek.
Effectivement.
Ñu yor seen programme quoi ñoom.
Léegi nag comme yow da nga ñoo bëgg a wax loo xam ne au lieu nit ki nekk fi di faju.
Jeex na.
Li ñuy wax naan fagaru.
Jeex na.
Moo gën faju. Loolu la wolof di wax.
Macha Allah.
Léegi kon yow ndeke am nga jumtukaay yoo xam ne au lieu nga xaar ba nit ki feebar.
Alhamdulilah. Waaw.
Nga naan ko fajul. Mais da nga koy defal loo xam ne loolu du ko dal.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, kon nañ jublu ci loolu.
Alhamdulilah, macha Allah. Léegi jaamu Yàlla bi dafa am taxawaay boo xam ne da koy am digganteem ak boromam. Yàlla subhanahu wa taala di ko sàmm, di ko aar. Parce que mbiru seytaane, képp ku muy ñëwal rek amagoo réseau bu tukkee ci Yàlla.
Mbiru seytaane.
Képp ku muy ñëwal amagoo réseau bu tukkee ci Yàlla.
Di la daaneel wala
Di la daaneel wala muy mën a fonctionner sa kanam. Maanaam nit ki bu xamee ni mu war a taxee digganteem ak boromam, lépp lu xeet ak mbiru seytaane warul mën a fonctionner ci wetam. Njabarkat kuy luxus nii bu taxawee sa wet, bu luxusee warul jàll. Ku tul bu taxee sa wet, bu ñu ko jëmee daa war a dugg, parce que tul jinne moo koy doxal. Jinne warul mën a daane nit sa kanam ci coobare Yàlla subhanahu wa taala. Léegi nag balay mën a atteindre.
Mais mën na nekk feebar.
Léegi nag ba non, maanaam mbiru seytaane laa la. Su nit ki xamee ni mu war a taxee carrément digganteem ak borom en tant que muslim, maanaam mbiru seytaane warul mën a abattre sax ci wetam ba koy mën a dugg. Léegi taxawaay bi nit ki di am nag ba Yàlla di ko sàmm di ko aar, moom laa bëgg expliquer jaamu Yàlla yi ñu xam ko daal.
Bismillah.
Nga xam ne dootul aajowoo kenn di jóg di dem ci kenn naan ko ñaanal ma, parce que ñaankat amul, ñaan du métier. Ñaan du métier, wallaahi ñaan du métier.
Déet waay Mohamed.
Ñaan du métier comme ça nit toog ne moom ñaan lay liggéey. Non, ñaan vraiment du métier quoi. Nit ki man xam naa lan.
Waaw.
Imam Babacar, ñu ne nit boo xam ne la day dund tawxiid daal.
Waaw.
Léegi nit ki mbiru seytaane mën na koo indi jafe, mën na ko am jafe-jafe ci dundam.
Waaw.
Ñu yenn ko indi ko ci imam Babacar.
Waaw.
Su egsee, imam Babacar da koy orienté ba mu xam ni muy taxawee ci digganteem ak boromam, ba nga xam ne mbiru seytaane dootu ko mën a ñëwal. Mu ñaanal na nag lépp lu nekk ci yow dañ, nga xam nan ngay taxawee yow, nga xam ne ba mbiru seytaane dootu la mën a ñëwal.
Kon au lieu mu ñaanal ko, mais da koy orienté.
Da koy orienté. Mais ñaan du métier boo xam ne da ngay toog benn Mouhamed Gueye bu toog ci këram, nit ñi ñëw mu lay ñaanal di la wax rendez-vous. Mbiru jinne ak rendez-vous fan la am?
Jinne.
Mbiru seytaane nga xam ne dindi ko ci nit moo gën a yomb génne bu mu ci ndox. Loolu amul, loolu amul rendez-vous. Nit ki da nga koy orienté parce que mbiru seytaane la ciy muccal nit ki. Man sàmmuma sama bopp ba may aar, yow sàmmoo sa bopp bay aar sa bopp. Yàlla moo lay sàmm di la aar, Yàlla moo may sàmm di ma aar. Léegi nag nit ki la tax Yàlla di ko sàmm di ko aar moo koy dund digganteem ak boromam, Yàlla di ko protéger. Mais mbiru jinne kenn mënu koo dindi si nit. Lii nga mën rek mooy bu nekkee ci nit nga ñaanal ko mu dañ. Léegi nag la tax dootu ko mën a ñëwal, nga xam dootu ko mën a dikkal bay dëkk ci moom, moom moo koy dund digganteem ak boromam, Yàlla di ko protéger.
Ah, da nga koy njëkk a ñaanal mu dañ.
Non, da nga koy orienté.
Ah, da nga koy orienté.
Comme ça ku mel ni man nii.
Waaw.
Wala ku mel ni yow rek nga toog sa kër.
Waaw, jëlee sa misaal rek ci yow.
Nit waa nit ñun xam ne kii dee dund tawxiid daal.
Waaw.
Am na lu xam ci programme yaa subhaanahu wa taala.
Waaw.
Comprendre nga? Léegi benn nit jafe-jafe seytaane ñëwal ko. Léegi bu ñëwee, moom ni nga koy orienté mooy da nga koy xamal ne nii ak nii nga war a taxawee ba lii dootu la mën a ñëwal.
Léegi bu fekkee mi ngi wadd di daanu di fët fëti, noo koy def?
Ah, ci coobare Yàlla, bu dee yow miy dund tawxiid yooyu moom li ci ëpp bu amee genre nit yu mel noonu, bu ñu koy yenoon di ko indi, balaa ñuy egsi jinne dañu koy bàyyi. Bu nit daanale ci këram tamit, nit ku mel noonu, li ci bëri balaa nga yegg si moom, Yàlla subhaanahu wa taala day rëcc sa bërëb boobu daal.
Maanaam bu la jubee rek day dañ daal.
Waaw, boo ko jubee rek li ci bëri day doo ko fa fekk daal si coobare Yàlla. Comme ni
Lu tax loolu dafa am benn puissance wala lan la?
Waa kay, léegi nag foofu laa bëgg a jëm ak nit ñi, maanaam ci ban dimension la nit ki di dund quoi digganteem ak boromam, ba nga xam ne même mbiru jinne bu fekkee dafa mën a manifesté wu ci wanam ci wetam nii, lu raar lay nekk te dafa am Yàlla lu mu ko siy jàngal. Parce que ñun tamit tuur yi ñuy dund, yenn saa nga jub tuur nga avant ngay egg si jinne di soog a daw, am na leçon boo ciy tiré quoi. Xam nga Yàlla lu mu def rek du hasard.
Mais nooy xamee ne jinne yi daw nañ?
Waaw, si coobare Yàlla, comme ñun ci la ñuy yëngu quoi. Xam nga Yàlla moom du jëflante ak yow ci inconnu quoi. Xam nga yenn saa yi nga war a dem ci dëkk, xam ne dëkk bi sax avant nga fay dem, ci coobare Yàlla nga am information Yàlla foofu quoi, que am na ay jinne yu seytaane yu fa nekk.
Waaw, loolu laax nan lañ la koy informer? Da nga koy gis wala da nga koy dégg?
Ah non, ci loolu comme ça yow miy dox ci programme bi daal, Yàlla subhaanahu wa taala da ci coordonné ak yow, parce que Yàlla moom doo ko liggéeyal mu bàyyi la ngay fëlam fëlam yi di dem rek quoi, di mbëkk di dem quoi.
Xam nga ni ngay communiquer ak Yàlla, maanaam Ni Yàlla di coordonné ak yow ba informé la.
Waaw.
Yooyu yan kano la? Maanaam dalay wax nga dégg wala dalay won nga gis wala wala wala.
Léegi xaar ma dem ak yow ci benn exemple bu terre à terre.
Waaw.
Xam nga Yàlla day communiquer ak ñun ci jëflante yi sax ñuy jëflante.
Waaw, waaw.
Léegi nit ñi ñoo ci dul bàyyi xel rek quoi. Mais Yàlla day jëflante, day communiquer ak ñun ci étape boobu noonu quand même. Léegi tamit nit ki am na lu muy dund ci digganteem ak Yàlla subhaanahu wa taala. Xam nga gént dafa am ñetti façon.
Waaw.
Dafa am ko am day tëdd di nelaw, Yàlla bugg ko woon dara jaarale ko si ay nelaw. Étape bi nit ki di toll nag ba Yàlla di la woon dara di ko jaar si ay nelaw, loolu beneen affaire la. Am ko Waaw, Affaire beneen affaire la quoi.
Maanaam day nekk étape bu kawe daal. sell. Nit ku sell.
Xam nga tawhid beneen level la. Maanaam boo ci bëggee wax rek, nit ñi mën nañ yaakaar ne sax da ngay am na nooy bëgg a waxee ci sa bopp quoi. Alors que ñun ñuy wax amuñu solo, mais li ñuy wax moo am solo quoi. Ñu ngi wax nit ñi envers li leen yóbbu seen diggante Yàlla, parce que Yàlla du wor. Wallaahi Yàlla képp ku essayé ànd ak moom di nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala day communiquer ak yow.
Waaw, man kay kano yooyu laa bëgg a xam, maanaam da ngay jékki saay say nopp di dégg wala da ngay gis wala da ngay yëg.
Dégg sax. Xam nga ñun bëri na dëkk, xam nga bëri na dëkk yu ñuy dem comme ça, li ci bëri nekkul ba ci émission yi nga xam ne dañ ñu koy invité sax, nga xam ne day nekk ay coups yoo xam ne dañ koy monter pour fexeel la rek yow. Yooyu yëpp ñun sax dañ koy xam.
Ok. Est-ce que
Parce que man tegal nañ ma deux émissions yoo xam ne yëpp ay coups la nii, mais Yàlla moo la si musal quoi. Waaw, lu mel ni centre nii ba ma leen fi sonalee, ngemb nañ seen benn waay ñu invité ma ak moom. Mais après comme ñoom ñoo ma ëpp ay site, ñoom dañuy dagg seen waay comme ça, yow mi ñu àndal li ngay wax dañ koy dagg. Seen suq yi di la partager, yow ngay partager sa bopp, ñu lay partager quoi. Bu dee man moom sama séquence dama koy véhiculer quoi. Léegi nag dañuy fexe ba juumloo la sax ci wax, dañ lay bëgg a juumloo ci wax. Maanaam li ngay wax ne kii lii ak lii quoi.
juumee ñu exploiter sa njuumte
Léegi tamit boo demee ci yeneen côté turux yi tamit, yenn saa yi dañuy bëgg la juumloo ci wax, comme ni ñu ma defoon ci émission bii nii rek quoi. Comprendre nga? Parce que ñoom bu dee côté mbiru seytaane, man mënuñu maa fexeel ba mu atteindre ci côté Yàlla subhaanahu wa taala quoi. Parce que Yàlla moom boo koy liggéeyal moom du la seetaan. Léegi nag ni ñu mën rek mooy fexe ba jéem laa jaxaseeg nit ñi quoi, te Yàlla subhaanahu wa taala loolu du ko seetaan.
Ok.
Loolu incha Allah. Léegi imaam, ma ñëw ci taxawaay bi nga xam ne nit ki mën na ko am en tant que jullit ba nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala da koy sàmm di ko aar. Imaam, lii moom may ma ko ma terminer ko rek, parce que damaa bëgg nit ñi.
Léegi kay dama naan tekk.
Aha, damaa bëgg doomu aadama yi am Xam nga boo demee suratu Zariyat, mooy surat 51 verset 56, Yàlla subhaanahu wa taala danaan: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni.
déglu la nga terminer loolu ñu xool ko.
Mu ne binduma nit ak jinne lu dul pour ñu jaamu ma. Léegi jaamu Yàlla moo taxoon Yàlla bind nit ak jinne. Léegi ci biir jaamu Yàlla boobu dafa am nu ko nit ki di taxawee, mu amal ko njëriñ fii ci àdduna, amal ko njëriñ keroog alaxira. Mooy day jiital verset 36 bi nekk suratu Nisaa yi, mooy li Yàlla subhaanahu wa taala di wax naan: wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an. Mooy ne nañ ko jaamu te buñ ko bokkaale ak dara. Léegi lan mooy jaamu Yàlla di ko bokkaale? Dafa am ñaar yoo xam ne ñu ëpp si nit yi d'accord nañ ne lii bokkaale Yàlla la. Mooy Yàlla ak statue yi nga xam ne yenn nit yi dañ koy samp di si jaarale seen ñaan, loolu ñu ëpp si nit yi d'accord nañ ne lii bokkaale Yàlla la. Yàlla xamb yi nga xam tamit yenn nit yi dañ koy samp, ñenn ñi di sotti soow, ñenn ñi def deret, ñenn ñi def sàngara, loolu tamit ñi ëpp si nit yi d'accord nañ ne lii bokkaale Yàlla la. Mais Yàlla ak dafa ëpp loolu, parce que bépp objet bu nit jël di ko jaarle ci digganteem ak boromam, mu ciy sàkku ndimbal wala mu ciy dàq lor si loo xam ne Yàlla wàccewu ci preuve, day dugal bokkaale. Muy lu mel ni Yàlla ak sama ndomba yi, Yàlla ak sama fas yi, Yàlla ak sama laar yi, lam yi ñuul yi, jaaro yi am galaaj yi, sungu fi ñuy suuroo, yëpp day dugal kut shirk diggante nit ki ak boromam.
Bëgguma la woon dagg nag, waaye fii moom bëgg naa ñu joxante fi kàddu.
Léegi nag damaa bëgg nga noté ko rek.
Ah, ma noté ko ba nga pare, Waaw.
su ma paree rek nga daal. Léegi yëpp day dugal kut shirk diggante nit ki ak boromam, parce que ay jumtukaay la yoo xam ne lay moteur bi di ko doxal jinne la. Léegi lu tax nit ki du gis ne lii jinne moo koy doxal? Mooy jinne énergie safara la, moo tax muy mën a mixé wu ci matière te nit du ko gis. Parce que xam bu dee doomu aadama matière la, parce que nit mu Yàlla mu ngi ko bind ci suuf. Moo tax soo demee suratu Nisaa sax verset 1, Yàlla subhaanahu wa taala danaa: yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Parce que ñun ñu ngi soqee ko ci benn bakkan muy maam Aadama, après mu génnee ci Hawa, après mu génnee ci ay góor ak ay jigéen daal. Moo tax même soo demee surat 49 verset 13, Yàlla subhaanahu wa taala danaan: yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallahi atqaakum. Yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi, inna man Yàlla xalaqnaakum maa leen sàkk min zakarin ci góor. Am na ku Yàlla sàkk ci góor mooy Hawa. Wa unsa, man maa leen sàkk ci jigéen. Am na ku Yàlla sàkk ci jigéen mu am yaay te amul papa mooy Isa. Am ñu am yaay am papa comme ñun. Mu ne wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu, après ma def leen ay kuréel yu teqale ko pour ngeen xamante. Inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën a tedd ci yéen nag mooy ki gën a ragal Yàlla. Léegi nag bindu Aadama Ak bindu Isa sax ñoo yem. Moo tax boo dee Ali Imran 59, Yàlla subhaanahu wa taala danaan: inna masala Isa inda Allahi ka masali Aadama, xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fa yakun. Ni mu bindee Isa comme ni mu bindee Aadama rek, ñoom ñaar ñëpp suuf leen bind, après mu waxal mu nekk, mu nekk. Moo tax boo demee suratu Taaha verset 55, Yàlla day wax ci suuf: wa minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taratan uxra. Ci suuf laa leen bind, boo leen jeexalee si lañ leen delloo, beneen yoon si lañ leen di génne. Moo tax yoon saa sam danaan: kullukum sax min aadama wa aadama min turab. Ñun ñëpp ñu ngi jóge ci Aadama, Aadama ngi jóge ci suuf. Léegi nag doomu aadama comme matière la, moo tax jinne di ko mën a dugg di daw ci yaramam comme c'est comme deret ni muy circulé ci yaramam, parce que jinne, Yàlla subhaanahu wa taala mu ngi ko bind ci énergie safara bu tàng. Moo tax suratu Rahman verset 10 wax foofu la ko wax. Ci beneen aaya bi mu ne: wal janna tamit xalaqnaahu min naari samum. Mu ne jinne maa ko bind ci énergie safara bu tàng. Nekk bi mu nekk énergie nag, doomu aadama nekk matière, moo tax mu mën a daw ci yaramam comme deret ni muy circulé ci yaramam. Léegi jumtukaay yi ma lim tamit, noonu la ko jinne di toppee, te nit ki du gis ne lii jinne moo koy topp. Mu am ñoo xam ne boo demee si ñoom, ñoom duñ la jox jumtukaay yi, mais dañ lay bindal yaxu Alxuraan directement ne la mën nga ko xooj di ko naan, lu mel ni santri, fekk Alxuraan du lu ñuy naan. Nga dem ci yeneen kuréel yi tamit, mën nañ la bindal Alxuraan, ñenn ñi ne la ëwal takk wala xoojal sangoo wala xoojal raay, fekk Alxuraan du lu ñuy naan, du lu ñuy takk, du lu ñuy sangoo, du lu ñuy raay, mais lu ñuy jàng la. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala waxoon yéen saa sallam ne ko: iqra, jàngal. Sooy ñaan mu ne ko xul, waxal, allahu samin alim, allahu samin basir. Yàlla mooy gis, mooy dégg, moo gis, moo xam. Léegi buñ ko bindalee nit ki mu xooj ko di ko naan, li muy naan noonu poison la, parce que big feutre lañ koy bindee wala taati cin bu ñuul, mooy li ñuy wax daa wala bëtri bu dee. Buñ ko bindalee nit ki mu ëw ko takk ko, lim takk araf la, du ko jëriñ dara. Su ko xoojee sangoo ko, lettre la sangoo. Parce que boo ñëwee ci Alquran 106 Isra, Yàlla subhanahu wa taala dafa wax yonent saa sallam: wa qur'anan faraqnaahu li taqra'ahu ala nnaasi ala muksin wa nazzalnaahu tanzila. Alquran dafa dajale woon ci lawhul mahfuz. Yàlla subhanahu wa taala ne mu ne moo ko wàccee par aaya, par lettre, par révélation, maanaam pour nit yi di ko jàng. Donc Alquran lu ñuy jàng la, di ko xam, di ko jëfee. Moom ñoo xam ne ñoom ci li ñuy yëngu mooy asraar. Asraarkat yi ay bindkat lañ yoo xam ne ñoom dañuy jàng Alquran ba maîtriser ko, dem na dañuy jàng ji xam-xam. Léegi suñu maîtriser xam-xam boobu, ñoom dañuy sànni jama for mbalit, mooy dañuy bàyyi Alxuraan di yëngu ci asraar. Léegi ñoom la Yàlla di wax verset 51 bi nekk Nisaa yi, ñoom la boole ak sampkatu xërëm yi ci benn aaya, parce que bu dee asraarkat pur day am pacte ak jinne, bu dee sampkatu xërëm pur day am pacte ak jinne. Moo tax boo dee verset 51 suratu Nisaa yi, Yàlla subhaanahu wa taala danaan: alam tara, xanaa gisu leen, ilal lazina, ña nga xam ne utu nasiban minal kitaab, mu ne dañ leen cërale ci téere bi, mais ñoom yuminuuna bil jibti wa taaxut. Yuminuuna, dañuy yëngu, bil jibti, ci di bind, mooy asraarkat yi, wa taaxut, ñenn ci samp xërëm, mooy borom xamb yi. Léegi jibtikat yooyu nag, ñoom seen xaatim bi, ñoom dañ koy adressé Yàlla Suleymaan uniquement pour dugal ko ci diine. Boo waxee ñu ne xaatimu Suleymaan, fekk loolu wérul. Moo tax 102 Baqara, Yàlla subhaanahu wa taala dafa dajji loolu. Yàlla danaan: wa maa kafara Suleymaanu, bu ne Suleymaan weddi woon, walaakinna shayaatiina kafaru, mu ne shayaatiina ñoo weddi, yuallimuuna naasa sihra, ñoom ñoo doon jàngal li ñuy njabar. Léegi njabar boobu ñu doon jàngal nit ñi nag, Yàlla danaan: wa maa unzila alal malakayni bi Baabila Haarut wa Maarut. Ñaari malaayika ñoo ko wàccee, Haarut ak Maarut, ci benn dëkk bu ñuy wax Baabil. Mais ñoom balaa ñu la koy jàngal dañ Waaw, ñoom balaa ñu la koy jàngal dañuy xam ne inna nahnu fitna fala takfur, ñun ay fitna lañ, bul weddi.
ñoo wàcce njabar gi.
Yàlla day am xam-xamu positif, am xam-xamu négatif. Bu la tegalee ñaari ne la wa anna haza siratun mustaqim, lii mooy yoon bu jub bi. Léegi yoon bu jub bi mooy li nit ki war a topp, génn ci jumtukaay yooyu. Léegi nag mu am ñoo xam ne 74, 75 suratu Yaasin la leen di wax, mooy borom xamb yi. Wattaxazu min dunillahi alihatan, mu ne laallahum yunsarun, laa yastatiuna nasrahum wa hum lahum jundun muxdarun. Mu ne dañuy jël ay mbir di ko jaale sama diggante ak ñoom, di ci sàkku ndimbal. Mu ne loolu du leen dimbali de, day laxasaayu ba dëgg di xeex ak ñoom, parce que xamb yi li ngay gis ci kaw noonu, ay kuur, ay njaq, ay béjjën, maanaam dafa am lu invisible li koy doxal, mooy jinne. Léegi nag loolu tamit jumtukaayu seytaane la. Mu am ñoo xam ne li ñuy joxe mooy ay fas. Fas yi mooy yi nga xam ne day nekk bu mbu xonq, bu mbu weex, bu mbu ñuul, wala bu mbu xonq kese, wala bu mbu weex kese, wala bu mbu ñuul kese. Nga gis nit koo xam ne danaan sama loxo day métti, mu dem ñu fasal ko. Sama bopp day métti, nga dem ñu fasal la. Sama biir, sama ndigg, sama tànk, sama bëñ, nga dem ñu fasal la. Léegi ku gis fas bi day xam ne kii am na lu koy métti, mais du fas bi moo koy faj, parce que Yàlla mooy feebaral, mooy wëral. Moo tax surat 26 verset 80, maa Ibrahima doon ko wax naan ko: iza maritu fa huwa yasfini, bu ma feebaree yaa may saafara. Léegi fas yooyu, bu dee faskat dëgg, moom dafay am pacte ak jinne, day sacrifier juróom-ñaari bakkanu doomu aadama soog a am pouvoir di fas. Ñoom ak ñi nekk ci kër yi naan dañuy rawale jigéen yu ëmb yi nii tey joxe béjjén, ñoom ñoo yem. Léegi nag dañuy sacrifier juróom-ñaari bakkanu doomu aadama soog am pouvoir di fas. Ni ñu koy defee mooy dañuy ñëw ci koñ bi, fekk koñ bi am ngénte. Léegi suñ ñëwee ci ngénte bi ba ñibbi.
Mbaa fii dinañ fi dellu si waat?
Incha Allah, yëpp mën nga ko noter rek.
Dinañ dellu si waat.
Parce que boo ko daggee rek nit ñi duñ ma comprendre. Moo tax léegi nag ni ñu koy defee mooy, maanaam fas yi, ni ñu koy defee mooy dañuy dem ci koñ, fekk koñ bi am ngénte. Bu ñu ñëwee ci ngénte bi ba ñibbi, xale bi bu fekkee ne papaam ak yaayam nekkuñu ko wakkilu ci Yàlla carrément, boo ñibbee xale bi day dee. Soo si amee juróom-ñaari bakkan si ngay soog a commencé fas, jinne yi di la wusi. Moo tax bu dee faskat dëgg day am pacte ak jinne. Moo am ñoo xam li ñuy joxe mooy ay laar.
Laar yi mooy yi nga xam ci kaw day am morceau bu xonq, ci suuf am ay karaw, amaat ñaari buum yu weex. Laar yooyu juróom-ñaari nagu dëj yu dee la ñuy boole, dagg seen geen yi ak bagage yi ñu koy boole, moom la ñuy defaree laar yooyu. Lay moteur bi di ko doxal jinne la. Moom ñoo xam ne li ñuy joxe mooy ay lam yu ñuul. Lam yu ñuul yooyu ngay gis ñu ëpp si nit yi di ko takk, ay jinne yu ñuy wax tooxoor ñoo koy topp. Mu ngi jóge ba ci bois sacré yi Casamance, mu ngi jóge ci benn bois sacré bu ñuy wax bato ñaaja, deretu ginaar lañ koy nàndale. Lay moteur bi di ko doxal jinne la. Moom ñoo xam li ñuy joxe mooy ay jaaro. Jaaro yi dafa am ñetti façon. Day am jaaro boo xam ne day am tableau ci kaw, ñu xaatim ko. Xaatim boobu mooy kotu jinne bi koy doxal. Am jaaro boo xam ne dañ lay bindal xaatim, nga dugal ko ci biir kase ko, loolu mooy li koy doxal. Am jaaro boo xam ne day am peru peme, ñu nandal ko ak deret. Am koo xam ne lu mu lay jox moom da lay digal nga dem uti sunguf di ko suuroo, wala mu jox la sunguf pour nga koy suuroo. Léegi nit ki nag ci ñàkk xelam ak bañ a xalaatam, ñu gëmloo ne la yow jinne moom énergie la, ñu gëmloo ne saxaar da koy dàq. Yenn saa yi sax am na ñoo xam ne jinne yi dañ leen di fooyee ci dañuy toog seen yaram yi ñuy fërti fërti, ngay suur, nga yaakaar ne suuraay bi day def effet, fekk yow yaa ciy xaw a dee. Non seulement bu doon saxaar sax day dàq jinne, jamono bi nga ko war a suuroo, jinne yi day taxaw ne ba nga pare mu dugaat la, parce que quelqu'un qui voit pas ne peut pas tendre un piège sur quelqu'un qui voit. Gumba du fiir njàccaa, ku lay gis mënoo ko gis, mënoo ko tendre piège.
Li ma jaaxal rek mooy li nga romb daa bëri pour ñu arriéraat bay ñëwaat fii mooy
C'est que bu ma ko deful rek, nit ñi duñ xam nuñ taxawee, parce que benn alignement la boo xam
ne ko def point par point.
Hein?
Mënoon nañ ko def point par point.
Non, Xam nga dafa am yoo xam ne ñoom fokk ñu moytu ko, am noo xam ne fokk ñu taxawee ko pour Yàlla protéger leen.
boo jàll ba.
Xam nga Yàlla du wax kenn boo jaaree ci yoon bii, ma sàmm la, aar la. Nit ki jaar ci yoon boobu, Yàlla du ko sàmm, du ko aar.
Mais bu amee ay laaj ak tontu, tey ki jàkkaarloog yow mu gis nga wax ci benn point, mu bëggoon laa laaj, du la mën a laaj nga continuer. Man kooku laa bëgg a laajal moo tax.
Aca waa, bismillah.
Voilà, loolu mooy problème. Léegi man foog ñu delluwaat fële ci suuf. Da nga wax sànq ne am na boo indi ne Haaruta wa Maaruta, ñaari malaaka yi ñoo indi jàngale njabar. Mais léegi yow, njabar nan la bonee kon?
Waaw, maanaam xam nga Yàlla day am xam-xamu positif, am xam-xamu négatif.
Xam-xam bu négatif mooy lan? Yàlla comme nu muy amee xam-xam bu négatif?
Xam nga moo jox Haarut ak Maarut pour ñu wàccee loolu, jàngal ko jinne yi. Mais ñoom balaa Waaw, ma unzila alal malakayni, ñaari malaayka ñoo ko wàccee la wax bi Baabila Haaruta wa Maarut.
Est-ce que ñoom ay malaaka lañ? Waaw, ba fii nag moo taxoon ma léegi ñaari malaaka, mais jàng ci Alxuraan ne malaaka du mooy Yàlla.
Waaw, parce que Yàlla moo leen ko indi loolu. Laa yaxsuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yu'marun.
Léegi lu tax fii malaaka yi mooy Yàlla?
Déedéet, ci ndigalu Yàlla lañ ko defee. Yàlla moo leen ko jox pour ñu indi ko, jàngal ko nit ñi. Ñoom balaa ñu la koy jàngal dañ la wax ne inna nahnu fitna fala takfur.
Kon Yàlla moo leen digal ñu jàngal nit ñi njabar.
jàngale ko, Waaw.
Ñoom malaaka yi.
Mais ñoom balaa ñu la koy jàngal dañ lay xamal ne ñun ay fitna lañ, parce que lii xam-xamu fitna la, yow bul weddi.
Mais Mohamed, fii compliqué na, xaaral léegi.
Bismillah.
Yàlla buggul njabar.
Waaw.
Buggul fitna.
Waaw.
Mu ne malaaka yi dem leen jàngal doomu aadama yi fitna.
Waaw.
Loolu kay mook Alxuraan jin la indil ne la def ko benn ndigal la.
Waaw.
C'est-à-dire Yàlla moo indi Alxuraan ne la deel saraxe, indi Alxuraan ne la deel njabar. Léegi lan mooy problème bi?
Ah, Yàlla indiwul Alxuraan ne pour ñuy njabar.
C'est-à-dire wa ma unzila ala al malakayni.
Waaw.
Li Yàlla wàcce.
Waaw.
Loolu Alxuraan la.
Waaw, xam nga Waaw.
Yow li nga wax ni aaya bi Alxuraan la.
Waaw.
Yàlla moo ko wàcce nga ne ci ñaari malaaka.
Waaw.
Donte man gëmuma ne ay malaaka lañ.
Waaw.
Ndax man damaa jàpp ne malaaka munul mooy Yàlla. Léegi bu malaaka bi ñëwee di njabar, di jàngal nit ñi njabar ba pare ne leen lii baaxul nag, waaye jàng leen ko.
Waaw.
C'est-à-dire est-ce que yéen yow foofu boo toogee di xalaat doo fa am problème?
Déedéet, noo ciy amee problème? Yàlla moo ko wax. Maanaam Yàlla moo am xam-xam positif, am xam-xam négatif. Imaam, li moom su ma sañoon da nga koy noté.
Malakay ni ah.
Su ma sañoon da nga koy noté. Parce que su ma daggee nii rek dañuy yàgg fii, en même temps li may wax nit ñi duñ ko comprendre. Kon nit ñi dañoo sonn di wër di dem ci njabarkat yi quoi.
C'est que malakay ni bii mooy sama problème.
Waaw, xam nga soo demee 102 Baqara.
Waaw.
Xam nga ñiy xaatim dañuy adressé xaatim bi yonent Yàlla Suleymaan. Léegi Yàlla subhaanahu wa taala bi mu yónnee yonent bi salaam pour mu leeral ne affaire bi nekkul woon Suleymaan moo ci nekk. Xam-xam la boo xam ne xam nga Yàlla moo wàccee lu baax ak lu positif ak lu négatif, lépp Yàlla moo ko wàccee.
Gis nga ni nga setalee Suleymaan.
Waaw.
Dama la mës a dégg nga ne yow bu ñu nettalee yenn xisa yi, jaarale ko ci yonent, dañ ko njabar, dafa nangam, da ngay mer parce que da ngay xam ne lii yellul ci jëmmam.
Wér sax.
Parce que yonent du njabar te kenn du ko njabar.
Macha Allah.
Plus malaaka yi kon. Malaaka yi sori nañ xisa yooyu.
Waaw, xam nga bu dee malaaka
Maanaam xisa bi dugal ko yow ci xisa yi nga dugal liñ tuumaal yonent yi.
Ah déedéet, lii du xisa de, lii aaya spécial la.
Xisa la. Malaka yi ni boobu du tekki malaaka moo tax.
La lay la lay tekki?
C'est-à-dire Baatu malak du malaaka rek lay tekki toujours. Lu tax tekkee woo ko buur?
Ah non, xaaral léegi yow wama unzila fii dañ fiy yàgg to li may expliquer kon nit ñi duñ ko comprendre. Léegi yow expliquer ma wama unzila alal malakayni bi baabila haarut wa maaruta la lay firi quoi, ñu avancé incha Allah.
Lu tax tekki woo ne Yàlla moo wàcc ca Baabil ay buur?
Malakayni day tekki ñaari buur. Au lieu ñu nekk ay malaaka, ndax malaaka moom laa yaasuuna Allaha ma amarahum.
Waaw, mais loolu du mooy ndigalu Yàlla amu ci. Maanaam Yàlla jox leen téléphone bi ne leen demal jox ko Mouhamed Gueye.
Léegi nag kon Léegi nag kon boo demee ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, waa ji ne dañu koo njabar.
téléphone bi baaxul. Waaw. Waaw, loolu aaya moo ko Loolu aaya moo ko Waaw.
Nga ne loolu munta nekk. Mu ne la waa xaaral. Mu ne la Yàlla mu bëggoon a jàngale ci yonent.
Waaw.
Maanaam Yàlla moo doon jàngale ci àddina, wane ne njabar am na.
Waaw.
Paaka dagan na, dagan na ak am na du benn. Njabar lu am la.
Waaw.
Mais lu xaraam la. Yàlla bëgg a wane ne mi ngi am. Mu jàngale ko ci jëmmam.
Waaw.
Ndax daanaka li ëpp ci li ñuy dal, néew na lu ñuy dal ci suñ kër yi ñun.
Waaw.
Te dalul yonent. Lu dul feebar buy manqueloo ay cër. Waaye ci feebar, ci sëy bu am jafe-jafe, ci deele, ci am naqar, am aajo fajuwul, yépp Yàlla jàngale na ko ci jëmmam. Te montant bu neexoon Yàlla yooyu yëpp du ko daal.
Waaw, xam nga loolu Ah, loolu dafa am aaya quoi. Imaam, xam nga lenn loo gis.
Maanaam aaya bi Waaw.
Dafa am aaya bu ci wax comme ça yow yii di dal nit. Lay dal nit ki ci dundam, loolu Yàlla wax na ko. Dafa am yoo xam ne buy dal nit du julit, du muslim pur et dur. Muslim pur et dur bi la koy ñëwal ci dundam, ci yi ko Yàlla Ci li Yàlla, loolu daanu rab bo daa mbiru seytaane ku muy ñëwal amagoo réseau ci côté Yàlla.
Daanu rab ci la bokk.
Wallaahi, te damay bëggoon expliquer nit ñi comme ça ñu xam ni ñuy taxee fii, dañ fiy yàgg rek.
Waaw, ok. Am na sax yeneen yu des.
Waaw, mais malakay ni Moom bu la neexee yow nga firi ko ni nga ko bëgg.
Léegi bii nan jàll garaaw, léegi bii nan jàll.
Waaw, même ma daane fee rek.
Ah, demal, demal. Waaw, kon yeggaleel ba mu jeex léegi, yeggaleel ba mu jeex, yeneen yi ma noté woon ñu door ci ñëw.
Ok.
Waaw, demal.
Léegi jumtukaay yi nit ñi ñoo koy utiliser ci seen dund. Léegi li ci njëkk nag mooy day màbb seen pratique gu jaamu Yàlla. Jumtukaay yi ma njëkk a lim ni bu ko nit ki di jëfandikoo, su jullee Yàlla du nangu, su wooree Yàlla du nangu, mu natt azaka, aj, umra, saraxe, Yàlla du nangu. Parce que boo ñëwee si Alxuraan, Suratul Kahfi 110, Yàlla subhaanahu wa taala day wax naan fa man kaana yarju liqaa rabbi, mu ne képp koo xam ne yaakaar nga daje ak moom, day wax naan fal ya'mal amalan saalihan, na ngay jëf-jëf ju baax, wala yushrik bi ibadati rabbi ahadan, jaamu bi nga koy jaamu bu ko ci bokkaale dara.
Lan mooy bokkaale bi?
Mooy jumtukaay yi ma njëkk a lim nii, nit ki koy jëfandikoo day kut shirk digganteem ak boromam, mooy takk téere, takk ay ndombo, takk fas, laar, xurafaat.
Léegi loolu tax nga dugal ko ci bokkaale kay moo ma jaaxal.
Shirk la.
Alxuraan.
Ay objet la yoo xam ne nit ki da koy jël di ko jaale ci digganteem ak borom. Ah, waxuma Alxuraan bokkaale la de.
Waa ki nga xam ne Alxuraan la jël takk ko.
Waaw, parce que Alxuraan Yàlla santaanewul pour ñu takk ko, santaanewul pour ñu sangoo ko, santaanewul pour ñu naan ko, dañu fa santaane pour ñu jàng ko.
Mais est-ce que tere na ko?
Lii moom imaam, nit ñi duñ mën a comprendre li may wax quoi. Te man taxawaay bi dama leen bëgg a expliquer quoi.
Ok. léegi demal ba mu jeex.
Parce que imaam Xam nga imaam, man dama am benn responsabilité boo xam dama ko am.
Maanaam?
Man damaa gis nit ñi ñu sonnee ci côté njabarkat yi, te wallaahi li ma naroon expliquer nii, ku ma ko expliquer boo ko xamee ba taxawee ko ci sa dund, billaahi dootoo am soxla ci njabarkat.
Mais c'est que benn problème rek laay am. Dama gis yoo xam ne da nga koo dugal tuddee ko.
Léegi nag yooyu boo ko nata woon yëpp, dama lay ciy tontu benn par benn su ma paree, parce que man du ma wax loo xam ne amul benn aaya bu ma koy laylee après quoi.
Bismillah.
Waaw, loolu la incha Allah. Léegi jaam ñi, léegi yii day dugg kut shirk diggante nit ki ak boromam.
Yaa ngi
Parce que ay jumtukaay la yoo xam ne lay moteur bi di ko doxal, mbiru jinne la. Léegi te bokkaale Yàlla mbir la boo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala du ko baale. Parce que même boo demee suratu Tawba, mooy surat 9 verset 28, Yàlla danaan innamal mushrikuuna sax najisun, bokkaalekat yi ay sobe leen. Moo tax mu tele woon leen masjidul haram daal. Ñaareel bi, soo demee suratul Ghafir verset 43, Yàlla danaan bokkaalekat yi wa annal mushrikina hum ashaabu naar, ñoom sax ñooy waa safara. Kon am na bokkaale mbir bu ci nekk. Moo tax boo demee 17 18 Tawba sax dafay tere ñu dugg ci jàkkam ñi nga xam ne dañ koy bokkaale. Moo tax danaan maa kaana lil mushrikina, yellawu ci ñi xam dañ koy bokkaale, an ya'muru masajidallahi, ñuy dundal jàkka Yàlla yi, shahidina ala anfusihim bil kufri, ginnaaw ñoom seede nañ ne dañ koo weddi. Mu ne ulaika habitat amaluhum wa finnaari hum xaalidun, ñoom dañuy bokkaale seen borom te buñ dee dañuy dem safara. Léegi ñen ñoo war a dundal jàkka Yàlla yi? Mooy muslim yi, ñi nga xam ne duñ bokkaale. Léegi bokkaale kon am na jafe-jafe bu ci nekk. Moo tax boo dee Maïda 72, Yàlla def naa inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Du baal ki nga xam da koy bokkaale, mais dina baale leneen lu dul bokkaale ku ko soob. Léegi innahu man yushrik billahi, ki nga xam ne day bokkaale Yàlla, Yàlla def naan fa xadd harama Allahu alayhi aljanna, day araama ci moom àjjana, wa mawaahumu naar, ñooñ seen rawaay mooy safara, wa maa li zalimina ansar, tooñkat Yàlla leen juba seeni biir. Léegi lii première étape la ci nit ki jëfandikoo jumtukaay yi, jafe-jafe bi mu la mën a indi sa diggante sa borom. Ñaareelu étape bi nag mooy nit ki jëfandikoo jumtukaay yi mooy lim nii, di takk ay téere, takk ndombo, takk fas, laar, xurafaat, lambu ñuul, jaare am galaaj, dem ci sëriñ seetal ma, pettaawal ma, li si xaaral ma, fréquenté sonde roq yaay fii nii, bindal la xaatim nga taf ko sa kër, balaa ngay génn sotti ndox sa buntu kër, yeewu ci ay nelaw naan dem naan da ngay saraxe, dem ci sëriñ mu digal la nga naan da ngay sarax. Léegi jumtukaay boobu ku ci nekk yow lépp luñ jëm ci yow ci mbiru seytaan day dem. Moo tax boo ñëwee si Alxuraan verset 99 ak 100 suratul Naxli, Yàlla subhaanahu wa taala dex seytaane ci kan lay am bunt ak ci kan la dul am bunt. Moo tax aaya bu njëkk bi sax mooy weddi ne saa sallam dañ koo njabaroon mu jàpp, aaya bu moo koy weddi. Moo tax ku gëm ne dañ koo njabaroon mu jàpp, da ngay weddi alxuraan, ku weddi alxuraan da ngay daan ci kufru. Yàlla dafay wax naan seytaane mu ne innahu laysa lahu sultaanu ala lazina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Ñi gëm Yàlla, wakkilu ci moom, sukkandiku ci moom, Yàlla neen seytaan am si ñoom benn bunt. Kenn mun leen liggéey, kenn mun leen kott, kenn mun leen njabar, dëmm du leen fexeel, jinne du leen faagagal. Léegi seytaane ki muy am bunt ci moom mooy ci sang bi, mooy ñii di jëfandikoo jumtukaay yi ma li wax nii te ànd ak moom ci doxalin. Moo tax Yàlla danaa innama sultaanuhu ala lazina yatawallawnahum wa lazina hum mushrikun. Ñi ànd ak seytaane ci doxalin tey bokkaale seen borom, ñooñu lépp lu ñu jëm ci ñoom ci mbiru seytaane day dem. Léegi nit ki su génnee ci jumtukaay yi, nan lay taxawee ci dundam ba Yàlla subhaanahu wa taala di ko sàmm, di ko aar? Mooy li Yàlla subhaanahu wa taala di wax suratul Ghafir, mooy surat 40 verset 44: wa ufawwidu amri ila Allah. Nit ki day jël ay mbiram mu bàyyi ko ak Yàlla. Léegi ki jël ay mbiram bàyyi ko ak Yàlla, kooku verset 46 bi nekk suratu Taha moo koy ñëwal. Ñooñ la Yàlla di wax naan inni maakuma asma'u wa ara, maa ngi ak yéen, maa ngi gis, maa ngi dégg. Léegi nit ku mel noonu ci ban dimension lay taxaw? Mooy li Yàlla di wax surat 16, mooy suratul Naxli. Yàlla subhaanahu wa taala day wax naan ata amrullahi fala tastajiluun, mu ne ndigalu Yàlla ñëw na, bu leen ko yàqamti. Subhanahu wa taala amma yushrikun, mu ne sell ñel na ko mu ci kaw lépp loo xam ne dañ ko koy bokkaaleel, Yàlla moo tim lépp. Mu ne yunazzilul malaikatu bi ruuxi min amri ala man yasaau min ibadi, day wàcce ay malaayka ci ruuxu jaamam bu ko soob. Mais nan la nit ki di mel ba loolu mën ko ñëwal? Mu ne an anziru annahu la ilaha illa ana fattaquni. Day ragal Yàlla, mu xam kan mooy Yàlla, mu koy kennal, Yàlla yónni ko ay malaayka ñu nekk garde kooram. Léegi su nit ki xasee am garde kooru malaaka nag, malaaka mooy gis nit, mooy gis jinne, jinne du ko gis, nit du ko gis, lu dul ko Yàlla woon ci ñoom ñaar. Kooku Yàlla mooy sécurité am directement. Léegi nit ki tamit mën na mucc ci jumtukaay yi, teewul mbiru seytaane di ko ñëwal. Ndax lan? Yàlla subhaanahu wa taala ginnaaw bi ñu sàkkee ba pare, dafa am yoo xam dañu ko digal pour ñu war di ko def, am yoo xam dañu koo tere pour ñu war ko bàyyi. Léegi li Yàlla tere nit ki pour mu war koo bàyyi, bu dee day bàyyi lii di def lii wala bàyyiwu ci dara, kooku seytaan da koy ñëwal. Lim sant nit ki pour mu war koo taxawee tamit, bu dee taxawee ci dara wala di def lii di bàyyi lii, kooku tamit seytaan da koy ñëwal. Moo tax 36 suratu Zuxruf, Yàlla def naan wa man yaxsu an zikri rahmani, mu ne nuqayyid lahu sheytaanan fa huwa lahu xarin. Kuy gumba gumbalu ci ay mbiram, da lay boole seytaane. Parce que ci kaw suuf ñetti façon jaamu Yàlla ñoo am. Ñaar ñi la Yàlla di dimbali, kenn ki moom da koy dimbali fii, dimbali ko fële, kenn ki nag moom day sonn fii nii. Léegi nag ki Yàlla subhaanahu wa taala di dimbali fii nii mooy ki muy wax 97 Naxli, mooy ki tënku ci programme am, mooy muslim bi. Moom lay wax ne man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min fa la nuxiyannahum xayatan tayiban wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yamaluun. Ki def lu baax, nga nekk góor wala nga nekk jigéen. Léegi def lu baax boobu da ciy tënku nit ki, li ko Yàlla sant mu nekk ci, li mu ko tere mu bàyyi ko, mu ne da koy may mu dund dund bu dal. Keroog yom xam bu ñëwee mu fay ko fay gën a mag ci fay, mooy da koy dugal àjjana. Léegi ki jël responsabilité am tamit weddi Yàlla, ànd ak seytaane ci doxalin, jël ci responsabilité mooy comme yéefar bi. Moo tax boo demee dëkk tubaab bi sax day développé, parce que seen wét dañ cee jël seen responsabilité. Mais nag Yàlla da leen boole seytaane. 83 Mariam, ñoom la Yàlla di wax naan alam tara anna arsalna shayatina ala kafirin ta'uzum azza. Yéefar yi maa leen boole seytaane direct. Léegi nag kiy dund tolof tolof mooy comme jullitu Sénégal yi nga xam ne dëkk la boobu dañu naan 95 % des musulmans, alors que musulmans yi matuñ 5 %, 90 bi yëpp ay musulmanteurs lañ. Ñoom ñooy dund comme dimension bi Yàlla di wax suratu Nisaa 143, parce que ay muzabzabina bayna zalika lañ, laa ilaha haulaay wala ilaha haulaay. Ñoom faruñ ci jullit yi, faruñ ci yéefar. Léegi nit ku mel noonu, lépp luy dimension wu jafe-jafe mën nga ko dund si sa dund. Léegi nag nit ki la koy dimbali ci kaw suuf.
Waaw, mooy léegi Yàlla subhaanahu wa taala, heure baa ngi jeex nag, moo tax am na ay laaj de.
Waaw, léegi li Yàlla ma daane fii rek kon mooy li Yàlla subhaanahu wa taala di wax 85 bi nekk Ali Imran. Yàlla di wax naan wa man yabtaghi ghayra al islami diinan, mu ne falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min al xaasirin. Ku jàpp wala nga reconnaître beneen diine bokkul ak diine islam, dañ lay bàyyi moom, alaxira da ngay perte. Mais diine islam boobu ni ci nit ki di nekkee ba muy valable ci moom mooy li Yàlla di wax 208 suratul Baqara. Yàlla subhaanahu wa taala danaan yaa ayyuha allazina amanu udxulu fi silmi kaffa wala tattabiu xutuwaati sheytaan, mu ne innahu lakum aduwwun mubin. Yéen ñi gëm Yàlla, boo leen dugg ci diine ji, na ngeen dugg ba jeex tàkk te ngeen moytu tànku seytaan, ndax seen noon buur la. Li tax Yàlla dañu ko moytuloo nag mooy Yàlla subhaanahu wa taala danaan seytaane mu ne innama ya'murukum bi suu'i wal fahsaa'i wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Seytaane da lay digal lu métti nga koy def, mu lay wax ci Yàlla loo xam ne xamoo ko. Léegi nag Yàlla benn yoon la am, mooy li ñuy wax 153 suratul An'am, wa anna haza siratun mustaqiman, mu ne fattabi'u wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabil. Li ma yoon bu jubbi, na ngeen ko topp, na ngeen moytu ñàll yi, da leen di séparer sama yoon yi. Ñàll yi nag mooy kuréel yi nit ci créé ci jamono. Moo tax même soo demee suratu Rum verset 31 32, danaan munibiina ilayhi wattaquhu wa aqimu salata wala takunu min al mushrikina, mu ne min allazina farraqu diinahum wa kaanu chian kullu xisbin bima ladayhim fariqun. Yàlla danaan dañ wàññeeku ñëw ci moom, nañu moytu sax bañ a bokk ci ñi nga xam dañuy bokkaale. Mu ne ñan ñooy bokkaale kat? Mu ñi nga xam seen diine dafa séparé woo, kuréel bu nekk di défendre li nga yor, mel li nga yor dëgg la. Jaam bi ni muy taxee diggante ma boromam mooy li Yàlla subhaanahu wa taala di wax suratu Nisaa 102, yaa allazina amanu, yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen ragal Yàlla dëgg dëgg ragal, bu leen faatu mukk lu du ngeen nekk ay muslim. Diine islam benn bis la, benn chauffeur. Bis mooy diine ji, chauffeur mooy yonent saa sallam. Moo tax soo demee suratul Anfal verset 24, Yàlla danaan: yaa allazina amanu istajibu lillahi wa li rasuli. Ci fin bi mu ne: iza daakum lima yuhyikum. Yéen ñi gëm Yàlla, dem leen wuy woote Yàlla ak yenentam. Mu ne su leen woowee ci leen di jëriñ, yenent bi moo ñu woo ci li ñu jëriñ. Xaaral ma tënk ko fii rek, incha Allah.
Jërëjëf Mohamed, jërëjëf, am na solo. C'est que temps bi ñu dese.
Waaw, garaaw.
Une heure de temps la.
Macha Allah, baax na.
Une heure de temps bëriwul. Mais xam nga fu problème bi nekk? Jullit yëpp ci àddina, boo leen dajale woon, boo ne leen bokkaale baax na, dañ naan la bokkaale baaxul. Loolu ñëpp xam nañ ko.
Macha Allah.
Ay rëbb doomu aadama ci bokkaale dafa bëri.
Macha Allah.
Mais xam fan la problème bi nekk? Lan lañ tuddee bokkaale? Loolu moo taxoon ma bëgg nit ki tamit nga leeralal ko. Maanaam ci diine, boo ne lii dagan na, danga naan lii moo koy wax. Boo ne lii bidaa la, danga naan lii moo koy wax. Boo ne lii araam na, danga naan lii moo koy wax. Léegi nag, mën nañoo dellu ci Alxuraan d'abord. Expliqué nga sànq ki ngay sell, kii sell, dem nga ba wane ne day mujj sax malaaka yi nekk ay garde corps am, n'est-ce pas? Ñaari laaj laa la ci bëgg a laaj. Benn, tubaab bi nga xam ne daraay diine newul ci moom te du daanu mukk, wala boog lenn diine moo ne ci moom, li ci des mu tay la ko ci li ko neex ci bakkanam, te jinne yi ngay wax ak rab yi yabu ko, du ko mës a song.
Lu tax loolu?
Jeex na, waaw. Bi ci des, garde corps bi nga xam ne léegi jullit bi dem na ba sell, malaaka yi mujj nekk ay garde corps am, lu ñu fay def? Lu ñu fay def?
Ma njëkkee si tubaab bi wala ma njëkkee?
Waaw, njëkkeel tubaab bi nga ñëw.
Alhamdulilah, macha Allah. Sànq moo tax moo expliqué la ko, ma ne la Yàlla dafa am ñetti jaam. Dafa am ki gëm pur. Ki gëm pur mooy muslim pur et dur. Mooy tënku ci li ko Yàlla tënkuloo. Kooku Yàlla moo koy sàmm, di ko aar, da koy booleeg ay malaayka ñu doon garde corps am daal.
Waaw, léegi Kon nan njëkkee garde corps yooyu, bàyyil ñu njëkkee boobu.
intervention Yàlla subhanahu wa taala.
Léegi garde corps yi, lu ñu fay def?
Maanaam foo jëm, ñoo lay xam nga lu mel ni président bi nii su waroon génn fépp fu mu war a dem, dafa am ay garde corps yi ko fay jiitu ratissé.
Xanaa Yàlla aaru ko?
Kan si?
Do Muslim bi dem ba sell, am connexion digganteem ak boroomam.
Muslim bi. Waaw. Maanaam ci ndigalu ci ndigalu Yàlla lañ lay sàmmee di la aar.
Lan la fa malaaka def pour di ko garde? Ah, maanaam Yàlla dafa yebal malaaka yu koy sàmm.
Doon ñu ñoo si lépp sax ñoo lay intervenir.
C'est-à-dire kon intermédiaire am na diggante jàmbeek boroomam.
Intermédiaire amu ci de, maanaam direct la connexion diggante ak Yàlla. Parce que ñoom ci ndigalu, waaw.
Xaaral. Malaaka bi lu mu fiy def?
Ci ndigalu Yàlla la fi ñëwee.
D'accord. Ndigal li mooy intermédiaire bi. Lu tax jàmm bi jëflantewul ak Yàlla direct?
Jëflante bi mu
Yàlla di ko aar sans mu dugal fa benn malaaka bu koy aar.
Ah, moom laa lay wax nii quoi, maanaam jaam bi Yàlla lay jëflanteel direct. Intervention malaaka boobu yow doo ko yëg sax. Maanaam yow comme ni la malaayka yi toppee yow, yow doo ko yëg. C'est-à-dire dafa am ay intervention yoo xam ni mu lay dajee, ni mu lay ñëwalee quoi. Xam nga booy dox ci mission Yàlla. Xam nga
Léegi Yàlla pour mu aar jaam bi foog mu doxale fa malaaka.
Non, xam nga malaaka yi maanaam ci ndigalu Yàlla lañ lay aaree quoi. Foofu laa Maanaam
Loolu laa wax. Yàlla moo joxe ndigal li pour ñu aar la. Ma ne Yàlla pour mu aar jaam bi foog mu doxale fa malaaka wala?
Imaam, boo duggee fii, Yonent bi saa salaam bu neexoon Yàlla da koy jàngal direct, du ko booleeg Jibril mu koy jàngal.
Kay, intermédiaire am na kon.
Ah.
Intermédiaire la, Jibril intermédiaire la diggante yonent bi ak Yàlla.
Waaw.
Moo ñëw jottali ko Alquran.
Waaw.
Te bu neexoon Yàlla du ko jaarale ci Jibril de.
Jeex na, Mu ngi noonu.
Parce que wax na ko lool. Mais soob na ko.
Waaw.
Mu jël benn intermédiaire. Mais loolu jàngale la.
Waaw.
Loolu moo tax tey nit sañ a jël téere dem ci Muhammad ne ko jàngal ma. Te demul ci Yàlla ne ko jàngal ma direct. Mais mu yem ci Muhammad. Parce que loolu la jàngalee ci yonent bi. Yàlla bu jàngaloon yonent directement, du fa doxal benn malaaka. Comme ni ñuy waxee yonent Yàlla Moussa kalaamullah.
Mais du lépp nag.
Te kalaamullah boobu du toujours. Ay période la.
Mais du lépp nag malaaka moo ko jàngal de.
Jibril Non, du tout le temps mu ñëw.
Ok.
Ruhya xitaabun kada ilqaau min malakin. Même Yàlla bu daan communiquer ak moom, du communication yëpp ay jaar ci Jibril. Léegi-léeg da koy jaarale ci gént. Léeg-léeg sax mu jaarale ko ci benn inspiration. Sànni ko ko noonu direct sans malaaka. Léeg-léeg nag mu jaarale ko ci malaaka. C'est-à-dire kon gis nga suñu borom support yi muy am. Bu ko neexee mu samp intermédiaire. Bu ko neexee mu effacé ko. Foofu rek laa bëggoon ñu bàyyi ko xel. Léegi nag tubaab bii nga xam ne moom wax dëgg diineem daanaka li ma tane bëriwul. Mais moom shayatin yi soo soxla wuñ ko.
Pourtant kon imam yow damay xam naa, mais doo ma dégg quoi. Li nga gis yëpp Dama koy maîtriser ba mën koo expliquer, wallaahi. Dafay
Mais man dama gis yéen da ngeen di dàq intermédiaire fii, saxal intermédiaire.
man maanaam imaam Booy wax ak man, Waxal man kese, man bokkuma ci benn kuréel.
Waaw.
Boo ne yéen rek, am na foo ma bëgg a boole.
Déet, mais am na koo bokkal.
Wallaahi, bokkuma ak nii aadama nii awa. Su dee sax di dox ci mission aw ma kenn ku ma bokkal benn pas-pas.
Pas-pas bi laa wax, maanaam
Bu dee dox ci mission nii sax di dindi jëye xërëm, benn nit laa ci ànd, ku tudd Modou Ndiaye.
Xaaral, waaw, d'accord.
Yenn saa yi la ñuy ànd, yenn saa yi duñu ànd. Man bokkuma ci benn kuréel.
Non, pas ànd dox, maanaam yow sa gis-gisin bii ci diine ak sa déggin bi, xanaa am nga sax ñoo ci bokkal gisin.
Bokkuma ak kenn. Man lii subhaan Yàlla subhaana taala laa koy waxal. Moo tax booy wax ak man moom, li may wax sama responsabilité bopp laa koy waxee.
Yow léegi bi nga dalee woote ba léegi.
Waxuma kenn.
Léegi yow Léegi yow bi nga dalee woote lii ak léegi, amoo ci sax ñoo ci bokkal gis-gis?
Déet, maanaam man awma groupe WhatsApp, jéemumaa topp kenn, parewuma pour kenn topp sama ginnaaw. Man xamal laa xam.
Am ñoo convaincre sax au moins ñu ñëw adhéré.
Déedéet. Na leen Yàlla Na leen Yàlla convaincre sax. Moo tax bu ma génnee si mbir mbedd bi nii, nit ñi bëgg maa jàppe héros, dama leen di wax ne man du ma héros kenn. Bu leen xool ci li may, maanaam bu leen xool ci man mi wax, xool leen ci li may wax. Man message yu Yàlla laay wax, boo ko dégloo dama topp ji ko, parce que li may tere nit ñi, man mënumaa ñëw bëgg koo indiwaat sama bopp. Ma génn ñu bëgg maa topp héros, kaa ñu photo kaa ñu lii ak ay yow yaa.
Non, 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 ay photo yooyu.
nekkuma Système boobu noonu. Comprendre Man du ma héros kenn.
Loolu moom buzz la. Non, pas-pas bee tax may wax.
Moo tax sama saa yu ma amee sax vidéo bu viral, damay préféré ma toog sama néeg quoi, du ma génn, du ma dem fenn, parce que dafa am yoo xam ne Iblis sax moo ciy def pour yow nga jàpp ne dafa am benn importance boo am ci nit ñi. Man Mouhamed awma solo.
D'accord.
Mais li may wax moo am solo quoi. Li may wax nii.
Léegi mën nañu avancer ci tubaab bi kon.
Waaw, léegi bu dee ci tubaab bi, maanaam dama ne la ñetti nit ñii ñoo am ci kaw suuf.
Ñu baal ma nag ci baatu tubaab, mënoon naa bañ a utiliser baatu tubaab, ñu wax rek koo xam ne amul diine, parce que mën na nekk nit ku ñuul ah.
dafa wér quoi. Waaw, noonu la.
Waaw, nit ku ñuul mën na nekk te diineem na la ko Yàlla nëbbu.
Non, comme yahudisme système la sax.
Jeex na. Léegi nag Mais pas tubaab kese kese quoi.
Day am ñu ñuul, am ñu xees. Mooy ñi Yàlla di wax Ñi Yàlla di wax Maïda 82, la tajidanna ashadda annaasi adaawatan allazina amanu yahuda wallazina ashraku.
Loolu laa bëggoon a reformuler. Nasara, waaw.
Loolu yahudisme système la pourtant, moom la Yàlla di wax Maïda 82.
Voilà. Waaw, dama bañoon ñu jàpp ne dama beddi benn xeet nii rek, mais dama bëgg a wane ne pas-pas moo taxoon rek may.
Waaw, maanaam mooy ki jël responsabilité weddi Yàlla pire.
Voilà, mu ngoog.
Moo tax man ne la Yàlla ñetti ñi lay dimbali. Imaam, man boo ma dégloo nii ma wax, jafe na ma wax nit di ma laaj loo wax, parce que li may wax day leer. Gis nga, Yàlla subhaanahu wa taala ñetti façon jaam ñi la am: mooy ki gëm pire, ak ki weddi pire, ak ki nga xam ne gëmul weddiwul, moom du jullit du yéefar. Ki gëm pire moom lay wax 97 naxli, kooku day am dund bu dal fii kële fële mu fay ko àjjana.
Wallaay dégg
Ki weddi pire mooy ki nga xam ne yéefar la, moom day am teraanga fii mais fële du fa am dara, te day am jàmm fii tamit, parce que Yàlla da koy boole seytaane. 83 Mariam ñoom la Yàlla di wax ne alam tara anna arsalna shayatina alal kafirina ta'uzzuhum azza. Ñooñu ñooy yéefar yi nga xam dañuy jël seen responsabilité weddi Yàlla, ñoom seytaane amu si ñoom soxla.
Ok.
Léegi nag ñiy dund tolof tolof mooy muzabzabina bayna zalika, ñi wax 43 nisaa yi, laa ilaha haulaay wala ilaha haulaay, faruñ ci jullit yi, faruñ ci yéefar yi.
Léegi damay gis ñaar ñu bokk benn kër. Ñoom ñaar ñëpp di dund lii ngay wax de. Wax ne ay jullit lañ. Di góor di jigéen. Lu kii di def kii mi ngi koy def, kii di takk téere muy takk téere muy nangam, lépp lu kii di def ñoo bokk lépp lu ñuy def. Kii rab yaa ngi koy daaneel te kii dara du ko jot.
Waaw, alhamdulilah, macha Allah. Bu dee mbiru jinne nag nii la quoi, jinne moom du dugg ordinaire. Dafa mel ni yow xam nga di nit du gis dof muy lekk ci mbalit mu koy ñee. Nit ki muy ñee mooy ki ko gën a jàng, ki ko ëpp daraja ci Yàlla. Bu dee ñu bëgg mbiru àdduna yi, ku leen ëpp alal. Jinne noonu la, du dugg n'importe qui. Moom da ngay war a réussir, wala nga war a tekki ci dara, wala ñu nar a xam, wala nga jël nar a jëriñ dara sa dëkk. Léegi ci loolu la lay duggee quoi, circonstance boobu pour yàqal la. Ñenn ñi tamit
dañ ngaa dugg ci kër, xoolal. Ku fa gën a ñàkk solo, gën faa ñàkk, moom la rab yi di daaneel.
yow ci Zahir ngay wax quoi.
Nga gis fa koo xam ne bu dee xam-xam ci diine am na ko, bu dee alal am na ko, amaan na sax kër ga moo ko yoree wala bës bi moo ko yore, mais mu am fa rakkam mbaa jarbaatam mbaa lennam koo xam ne mënoo gis ci moom dara, mais kooku moom la rab yi sax gën a sonnal.
Waaw, maanaam bokkul. Yow li ngay wax nii bokkul ak li may wax. Maanaam mbiru seytaane, jinne, lu dul ñu boole kook nit, njabar ko boole kook jinne pour mu yàqal la spécialement, di la topp di la yàqal. Te jinne yi nga xam dañ leen di njabar boole leen ak nit bu ñu yàqal leen comme ça, bu dee da ngaa dem ci njabarkat bu qualifié, moom day am ay jinne. Lim lay nangul ci lim lay wax ci sacrifice, boo ko nangoo, léegi ay jinneem ñooy wër ci mbedd ba jàpp benn jinne boole ko ki nga ko njabarloo, mu topp ko di ko sonal. Ça n'a rien à voir ak jinne yi nga xam ne dañuy gis koo xam ne dafa am avenir bu baax, ñu dugg ko pour yàqal ko. Loolu nag yow bokkul ak lii nga wax nii, comme nekk ci kër. Xam
Man nag gis naa ñu am avenir ah te amuñ diine. Wallaay daray julli sonalu leen, jàng alxuraan sonalu leen, topp seen bakkan, heure buñ ko sentiree ñu julli, buñ koy def nu leen neex lañ koy defee.
Yow lii tontu naa la ci, nee naa la mooy ki jël responsabilité am weddi kooku, seytaane amu si ñoom soxla.
Weddiwul de, moo ngi julli, dafa respecté wul ni ñu koy defee. Ma nga ca xàmbu ya, ma nga ca téere ya, ma nga ca lu ne, mais souvent dara du ko sonal.
Waaw, imaam.
Nga gis koo xam ne léegi-léeg ku baax lay doon sax.
Imaam, dañuy yàgg fii quoi.
Waaw, léegi nañ avancé ci beneen bi.
Parce que bu dee ki ngay wax ni yow, bu dee ki ngay wax nii Xam nga seytaan dafa am ku muy soxla. Seytaane kii góorgóorlu ci dem ci boromam, moom lay soxla.
Waaw, garaaw, léegi nañ ko bàyyi.
Mais ki nga xam ne amul yitte ci, maanaam koo xam ne moom yàq na la ba pare, tey nga julli suba doo julli, kooku amul si yow soxla.
C'est que man misaal bi laa bëggoon ñu teewlu ko tuuti. Xam nga boo ne ki jëm ci boroom moom la soxla. Nga dugg ci kër gi fekk fa koo xam ne sëñ bi diineem li ma tanee bëriwul.
Waaw.
Dañ naan la kii fonkul julli, fonkul jàng alxuraan. Saytaane sonal na ko.
Waaw.
Keneen ne ci wetam, ñoom ñaar ñu bokk benn xaal. Fonkul julli, fonkul jàng alxuraan, dara jotu ko. Seytaane bi di dugg kii, kii di yëkkati di tëral, te ñoom ñaar xoolal lépp ñoo koy bokkandoo di def. Nga gis ñaar ñoo xam ne ñoom ñëpp a ngi dox ci Yàlla, di góorgóorlu, di sellal. Mais du tere léeg-léeg kii nga gis ko ay tolof tolof di ko daaneel ak yu kenn xamul. Te kenn mësu koo gis ci yoo xam ne jàpp nga ne lii lu ñu mën a duut baaraam la ci sibeel. Ci misaal, est-ce que sell mën naa tax dara du la mën a attaquer?
Imaam, Yàlla subhaanahu wa taala du war nit ak jinne ñooy war. Yàlla du wax kenn boo jaaree ci yoon bii ma sàmm la aar la, nit ki jaar ci yoon boobu Yàlla du ko sàmm du ko aar. Loolu Yàlla du def loolu.
Wallahu yaasimuka minan naasi, ku ko Yàlla wax?
Moo yonent bi saa salaam.
Yàlla moo lay Te nit ñee ko xaañ.
musal ci nit ñi.
Nit ñee doon dal ci kawam. Di xeex ak moom, di ko jam, di ko sànni ay xeer muy dal ci kawam. Nit ñee ko def loolu.
Ah, yow nag imaam, yow dafa am yoo xam ne da nga koy mixé te bokkul tamit. Yow yaa ngi wax ci côté seytaan, après nga demaat ci yoo xam ne zahiru ba àdduna. Xam nga man mii di dox ci côté xam nga boo demee yonent Yàlla Zakaria, yonent Yàlla Yaxya, Yàlla moo leen yónni, moo leen sàmm ci nit ñi, pourtant dañ leen rey.
exemple, maanaam Gis nga de, gis nga.
Non, yow dafa am ñaar yoo xam ne da nga koy cumuler te du benn tamit quoi.
Moo tax ma indi baatu est-ce que sell.
Waaw.
Mooy tax nga mucc, nga ne mais bu la Yàlla nee dama lay aar.
Waaw.
Parce que da lay aar.
Non, boobu ci côté seytaan lañ doon wax quoi.
D'accord.
Ok, waaw.
Léegi comme Yàlla dafa préciser ci nit. Ne ko dama lay aar ci nit ñi.
Waaw.
Waxu ko dama lay aar ci jinne.
Waaw.
Danaa la aar ci nit ñi. Ba pare nit ñooñu ñoo ko doon lor.
Waaw.
Xam nga bu ne ko woon dama lay aar ci jinne yi. Bu ko nit ñi loree danaan ah garaawul. Lii lu zaahire la.
Waaw.
Mais dafa préciser ne ko nit ñi.
Waaw.
Danaa la aar ci ñoom ba
Waaw, xam nga nit mooy defal tentative moroomu nitam quoi ci mbiru seytaane. Wala xamoo loolu?
Loolu dëgg la. Nit mooy defal
tentative moroomu nitam ci mbiru seytaane. Wala jinne seytaane tamit gis nit koo xam ne du Waaw, nit mooy def tentative la ci moroomu nitam ci mbiru seytaane.
Nit a koy ubbil buntu ci nit.
Bëri na ñooy gis ñu gàllankoor ci seen dund. Seen moroomu nit moo leen teg ci, moo leen indil jafe-jafe seytaane, moo leen njabar quoi.
Bien sûr.
Boole dem ci njabarkat bi, boole leen ak jinne.
Ah oui.
Comprendre nga? Wala nga gis jinne boo xam ne day xam ne kii du ordinaire, mu indi la ay tentative pour garer la ci sa dund quoi. Côté iblis day am loolu noonu quoi. Comprendre nga? Mais ñaar dafa am ñaar yoo xam ne boo ko cumulé du nekk benn quoi. Xanaa xamoo même ci zahir ak ci baatin sax, gis nga ci côté yenent yi même bokkul ak sax ba léegi ci jamono ji. Gis nga ci moment bii nii, kay dox mbiru Yàlla subhaanahu wa taala, wallaahi ci lu nëbb ak ci lu feeñ sax Yàlla dalay sàmm di la aar. Même ci côté nit ñi nii sax. Billaahi. C'est que dafa am yoo xam ne day jafee toog ci ay écran di ko expliquer nii quoi.
Nattu ajuwul ci nga se, est-ce que xam nga loo gën a kawe ci Yàlla, say nattu di gën a tar?
Ah non, loolu yëpp xam naa ko. Xam nga li Yàlla di natoo jaam bi, xam nga Yàlla bàyyiwuñ ñuy tënëx tënëxi di dem nii rek. Yàlla lépp lu ñu war a dogal ci ñun, la majeure partie bi wax nañu ko quoi, wala wax nañu lépp.
D'accord.
Diine islam nekkul loo xam ne da ngay fëlti fëlti nii rek Yàlla di la tooñ de.
D'accord.
Yàlla lépp lu mu namm ci nit ki wax na ko ko, mais tamit buñ di cumuler mbiru seytaane ak mbiru ordinaire, loolu du benn quoi.
Ak bu nit.
Waaw, loolu du benn quoi.
Léegi lu tax takk téere nekk bokkaale?
Takk téere nekk bokkaale.
Waaw, ndomba te bu alxuraan nekk nag laa wax.
Waaw, xam nga bu dee alxuraan.
Waaw.
Yàlla mi ñu ko jox, indil ñu ko kaamil bi sax yow laa koy jox incha allah, mais suñ paree laa la wax lu tax Suñ paree laa la wax Suñ paree laa la wax lu tax ma la koy jox incha allah.
Macha allah. naa ci bëgg. Waaw.
Léegi bu dee alxuraan, Yàlla moo ñu ko wàcceel, jox ko sama turandoo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi daf ñoo wax nii lañ koy jëfandikoo. Keneen ku koy jëfandikoo ak nu bokkul ak noonu, yow yaa ngi bokkaale sa borom. Yàlla dafa ne nañ ko jàng parce que lii ay pratique moo ci nekk, ay digle ak ay tere. Digle yi na nit ki di xam tënku ci, tere yi nit ki xam ko bàyyi ko, mais du lu ñuy takk, du lu ñuy sangoo, du lu ñuy raay, du lu ñuy naan. Lii lettre la.
Histoire jàngalewul ne yonent daan nañ ko jàngal falaxi ak naasi mu raay ci kawam, wala ñu jàngal ko ko, tëfli ko ko.
Raay bi pour lan la, tufli bi pour lan la? Yonent bi salaam, xam nga dimension wu taw, man rek sama dimension wu tawhid, man sama dimension wu tawhid dépassé na sax ay tufleeg ay ëf ak raay.
Di muslu. Ah, daawul jàng nii di muslu kon.
Non, tufleeg raay bi pour lan la? Man sama dimension wu tawhid sax passé na loolu, asuma ak yonent bi salaam.
Ah, doo def nii kon di
ay tufleeg ay ëf ak raay. Non, loolu Ñaan Yàlla direct rek.
yow booy ñaan nooy def kon?
Xam nga ñaan aay la. Yu bëri nit ñi ñoo ko sof rek. Iblis moo leen Ay spécial.
aay la.
Aay wala aaya?
Ma ne ñaan aaya la, aaya.
Aaya, d'accord.
Aaya la quoi.
Maanaam kon léegi yow booy ñaan soxla woo tàllal nii sa loxo raay.
Ah, bu la nee nga tàllal, non, tufleeg ay ëff ak yooyu la ak ay raayo quoi.
Waaw, xam nga boo tàllalee ba ñaan ba pare, da ngay ëff wala da ngay tufli wala nooy wala da ngay ñaan nii rek?
Wallaahi ba ci tàllal bii sax du ci dara. Yàlla daf lay jiitu sa yéene quoi.
Mais yonent santaane na tàllal loxo parce que moom da daan ñaan yëkkati ay loxoom.
Waaw.
Surtout bu daan taxaw Arafa.
Bu la neexee Wallaay, bu la neexee ni ngay ñaan di tàllal sa loxo nii, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala.
nga taxaw yëkkati bay jooy. Léegi boo paree jarul nga def nii raay.
Boobu ak tufli beeg raay bi du bokk ci.
Mais du nekk bokkaale.
Ah.
Du nekk bokkaale.
Ah, bu la ko Yàlla santul kay, boo ko defee moom yaa ngi def loo xam ne ma anzalallahu biha min sultaan, Yàlla wàcce wu ci preuve.
Man nag damay ragal moomeen mbaa doo daanu ci piège yu ñi tuddee seen bopp ahlu sunna, te lépp luñ gisul Yàlla digle ko mbaa yonent digle ko rek ñu ne bokkul ci diine.
Ah non, man nekkuma ci système boobu.
Maanaam tere. Man damaa bëgg ñu séparer ñaar. Lii Yàlla diglewu ko ak lii Yàlla tere na ko du benn de. Yàlla li mu diglewul nga def ko du tollu degré ak li Yàlla di tere nga def ko.
Ah non, bokkul de. Maanaam man fi may waxee mooy
Est-ce que diine bu la Yàlla digalul dara boo ko defee day nekk bokkaale?
Ah non, bokkul quoi. Xam nga man dafa am circonstance bu may waxee.
Waaw.
Maanaam fi may waxee mooy yow da nga maa laaj ci côté alxuraan.
Alxuraan bi.
Ndax mën nañ ko takk, mën nañ ko lii, mën nañ ko lii.
Naan, waaw.
Léegi nag boo ñëwee ci alxuraan dafa am nu ñu Yàlla digalee ne nii lañ ko war a jëfandikoo. Man foofu laay waxee quoi. Waxewuma ci état bu gaay di demee de, nga xam lu la neex nga dàq ko, lu la neex nga saxal ko. Man waxewuma ci système boobu. Man fi may waxee mooy lenn lu nekk ci diine, Yàlla daf ñuy wax ne nii ngeen koy defee, nii ngeen koy bàyyee. Boo ñëwee ci alxuraan, Yàlla subhaanahu wa taala moom moo ñu ko wàcceel, jox ko sama turandoo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne nii lañ koy utiliser. Léegi nag Mooy dañ koy jàng, xam li ci nekk, ñu koy jëfee.
dañ koy jàng.
Dafa am ay digle ak ay tere.
Waxul ne mën na saafara wala?
Mën na saafara comme?
Faj. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin.
Waaw, li nga xam ni mu ngi nekk surati Isra quoi, 82.
Wala yazidu zalimina illa xasaara.
Maanaam bu dee ci alxuraan, dafa am yoo xam ne dafa wàcc ànd ak moom, yooyu ay chifaat la quoi. Dafa am yoo xam ne da ko wàcce mu ànd ak alxuraan, yooyu moo nekk ay chifaat.
Yooyu mën na saafara nit.
Waaw, yooyu day saafara nit quoi.
Léegi yooyu nan lay saafara?
Ci coobare Yàlla subhaanahu wa taala. Lu mel ni lem day saafara si coobare Yàlla subhaanahu wa taala. Miel.
Alxuraan la, lem matière la.
Ah, bu dee alxuraan.
Waaw, jëmmi baati alxuraan yi ci boppam, baat yi, est-ce que du nekk luy saafara comme ni Yàlla waxee wa nunazzilu min alxuraan yi, loolu jubluwu ci alxuraan?
Imaam, suñu débat bi dinañ ko tëggaat de. Parce que man ba léegi li ma bëgg a jàllale ak fi nga ma yóbbu nii bokkul sax.
C'est que man dama gis nga tuddee shirk yoo xam ne
Mais grave quoi. Léegi xaaral, léegi bu dee ci alxuraan.
Waaw.
Lenn moo am ci pour nit ki jëfandikoo ci mbiru ñaan.
Waaw.
Mooy lii. Leneen lu la nit digal, moom la concerné, mais concerné wul yéen saa salaam mi Yàlla joxoon message am.
Mooy lan?
Mooy indil la message quoi. Léegi boo demee suratul Anbiya verset 30, gis nga, à part ñaan Yàlla subhanahu wa taala directement, bu dee benn jumtukaay nit ki dina ko soxla ci dundam pour mu dindal ko ay jafe-jafe seytaane ci yaramam, ndox la. Boo demee suratul Anbiya verset 30, Yàlla danaan ndox, wa ja'alna minal maa'i kulla shay'in hayy, lépp luy dund sax ci lay ndox lay dundee. Moo tax yonent Yàlla Ayuba, yonent loon boo xam dafa feebaroon feebar bu yàgg ci moom, mais Yàlla bi mu koy faj ci ndox la ko fajee. Suratu Sat verset 42, mu ne ko urkud bi rijlika haza muxtasalun baridun wa sharabun, na nga dóor sa tànk suuf, ndox dina ci génn, nga sangu si, naan si. Lim naan moo anesthésie feer bi ci biir, lim sangoo moo faj feebar ci kaw.
Kon léegi nag ndox mi mooy faj.
Waaw, léegi yonent Yàlla, yonent saa salaam, ba dee suratul Anfal verset 11, Yàlla wax yonent saa salaam wa nunazzilu alaykum mina samaa'i maan li yutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijza seytaan. Ñun ñoo leen wàccee ci asamaan ndox, mu leen di setal, di leen dindi lépp loo xam ne tamit jafe-jafe seytaane la. Léegi nag lan la ci nit ki di ñaan ci coobare Yàlla subhaanahu wa taala? Xam nga ñaan ni moo am war 186 suratul Baqara, Yàlla wax ne yonent saa salaam fa iza sa'alaka ibadi anni fa inni xaribun ujibu daawata da'i iza daani falyastajibu li wal yuminu bihi la'allahum yarshudun. Sama jaam yi bu la laajee, wax leen na man ku jege laa, ku ma ñaan dama lay may, mooy ku ko woo da lay wuyu, mais na fekk ne moom nga jël wuyu wootam ànd ak gëm ko, boo ko woowee mu dimbal la. Léegi tur Yàlla yi nga ci ñaan 180 araf, Yàlla dafa am ay tur, Allahu ba sabut 100 la, walillahi al asmaul husna fad'u biha, mu ne am naa samay tur, dele ma si ñaan. Léegi tur yooyu am na ñoo xam ne mokkaluñ lépp, mais Yàlla ci yërmandeem, comme nee na rahmati wasi'at kulla shay'in, yërmandeem daa yaatu ci lépp. Boo demee 110 Isra, mooy ki mën Allahu arrahmanu arrahimu, xam nga ñett la, wala almaliku alxuddus assalaam, ki nga mën ñett wala ñeent wala juróom. 110 Isra, yaa subhanahu wa taala danaan qul ud'u llaha aw ud'u rahmana, mu ne ayyam ma tad'u falahul asmaul husna. Bu ko nit ki ñaanee ci Allahu wala arrahmanu, lu mu ko ci ñaan, mu ne loolu mooy ay turam. Léegi jumtukaay bi nit di soxla à part ñaan Yàlla direct nii, ndox la.
Yow daal bind bi nga d'accordul.
Léegi bu dee yeneen jumtukaay yoo xam ne nit ki da koy soxla, Yàlla am na ay plante, mooy garab yi, am na ay jullit yoo xam ne may lañ leen ci xam-xam, ñu mën la ci defal ay plante yi yëpp ñu la koy traiteel. Am na lem, am na olivier, huile d'olive. Lem la wax suratul Nahl surat 16.
Mais lu tax garab mën a faj te alxuraan mënul faj? Te alxuraan di kàddu Yàlla.
Même garab bi du faj, Yàlla mooy faj quoi.
Voilà, Mun na alxuraan ki koy jëfandikoo moom dafa jàpp ne Yàlla moo koy faj ci alxuraan.
Léegi lii boo ciy jëfandikoo quoi pour faju si.
Waaw.
Ban saar ngay bind pour fajoo ko?
Yow Falaqi ak Naasi du faj.
Ok, bu dee Falaqi Naasi ay baatu muslu quoi. Waxal.
Waaw, ay muslaay la.
Waxal commencement bi nga xool, waxal.
Maa ngi muslu.
Dee waxal, waxal aaya bi, aaya bi.
A'udhu bi rabbil falaq.
Waxal, déet, lu mu njëkkee quoi.
Qul a'udhu bi rabbil falaq.
Lan la Yàlla wax?
Maanaam dana la waxal ne maa ngi muslu ci nangam.
Wallaahi yëpp wax la, amul bind, amul takk, amul sango, amul raay, wallaahi yëpp wax la.
Léegi li nga bëgg mooy waa ji na ko wax nii rek.
Yàlla wax direct. Léegi nag boo soxlaa beneen jumtukaay, lii la waxaat ci alxuraan mooy ndox quoi.
Mais léegi ku def beneen te Yàlla terewu ko nag?
Ah, Yàlla na ko si Yàlla jàppale rek, incha Allah.
Jërëjëf Mohamed, suñu temps bi sax dafa, c'est que une heure de temps loolu moo ci problème bi, dafa xaw a xat. Mais xam naa man sama problème mooy dinaa jël
Mais mbaa yeneen point yi dinañ ko ci mën a dugal rek.
Heure ba jeex na. Comme ça yi ma bëggoon laaj sax dama ko mujj bàyyi.
Kon xaaral ma dugal point yi may wax tamit, parce que am na solo, nit ñi dañ ma koy faral di laaj ci côté julli quoi.
Ah, ci côté julli, waaw.
Am na ñoo xam ne dañuy am jafe-jafe bi quoi.
Waaw.
Mbacke Sakho na ma baal, maa ngi tudd fii turam sax te nekk fi quoi.
Dëgg la.
Comprendre nga, moom dina ma ko may sax, moom xam na ne man xaw ma bokk, moom xam na ne man bokkuma ci ñi nga xam dañuy saboter nit ci côté diine quoi.
Dëgg la.
Mais aay yi dama koy woo pour ñu xoolaat ko daal.
Maanaam?
Parce que boo demee suratul Hijri verset 87, xam nga foofu lañu sukkandiku pour di julli ñaar rakka quoi. Mooy wala xad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aan azim. Comprendre nga? Loolu firiwul julli ñaar rakka. Julli dafa am nu mu demee. Yonent bi saa sallam dafa nekkoon Màkka daal. Yàlla subhaanahu wa taala, boo demee suratul Isra, mooy surat 17, comprendre nga, ci installation ci livre bi, Yàlla ne ko: subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa. Man maay ki nga xam ne maa rañaanloo sama jaam bi guddi, jógee masjidu haram dem masjidu aqsa. Masjidu aqsa mooy Jérusalem léegi, comprendre nga? Léegi nag ilal masjidil aqsa, xam nga dafa junj na sax Médine, te boobu ñëwaguñ Médine de. Maa ko jëlee fii yóbbu ko ci bi gën a sori, ilal masjidil aqsa, ci bi gën a sori. Xam nga boobu sax Yàlla mu ngi junj Médine. Te boobu déedéet, te taxawalaguñ ko sax jumaay Médine.
Mais lu tax ñu ne Jérusalem la?
Déedéet, foofu la ko yóbbu laa. Dama ne mu ngi junj Médine, mu ngi junj Médine. Xam nga boobu jógewuñu guñ Màkk pour ñëw Médine ba war fa tabax jàkka islam. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ilal masjidil aqsa. Maa rañaanloo sama jaam bi fii, jëlee ko masjidil haram ilal masjidil aqsa, jëme ko ci jumaa ji gën a sori, mooy masjidul aqsa. Kon am na bu muy junj fii nii quoi. Léegi yém saa salaam doon jublu masjidul aqsa.
Mais nag aqsa bi baytul muqaddas lañ ci
Waaw, moom la, mooy masjidul aqsa laa wax. Wax maanaam dama ne Yàlla dafa junjaale Médine.
Ok.
Xam nga après dañoo jógee Màkka ñëw Médine.
Léegi bi ne Jérusalem nag yow?
Boobu la, mooy masjidu aqsa.
Jérusalem.
Waaw, moom laay wax. Léegi la tudd Jérusalem, mooy masjidu aqsa la tuddoon quoi.
Madina.
Bu nekk Jérusalem mooy masjidu aqsa quoi.
Waaw, d'accord.
Waaw, dama ne dafa junjaale bi nekk Médine, da ko junj rek.
Da koo junjaale.
Parce que daf ko ne da ngay dem ci bi gën a sori, kon am na beneen bu war a am fii ci côté mooy Médine, mais taxul mu tudd ko quoi ci aaya bi. Mais da ko ishaara quoi.
Ishaara na ko.
Da ko junj ci aaya bi daal. Est-ce que ba yaa ngi bàyyi xel? Après xoolaatal aaya bu baax. Léegi nag Isra wal Miraj boobu, léegi Isra bi bokk mooy 17. Comprendre nga? Mooy voyage nocturne bi. Léegi yéen saa salaam moom fee la doon jublu.
Baytul muqaddas.
Waaw, baytul muqaddas, parce que Maam Ibrahima ak ñëpp fa lañ doon jublu quoi. Parce que Yàlla subhaanahu wa taala, soo demee suratul Hajj verset 78, da ko waxoon na nga topp sa yoonu Maam Ibrahima quoi, comprendre nga? Foofu la doon jublu. Ba ni muy jógee Màkka di ñëw Médine, léegi foofu la continuer di jublu, mu jublu fa 16 mois. Yàlla subhaanahu wa taala soog kaa changer xibla bi, bi ko juif yi di critiquer quoi.
Ne ko mu jublu.
Mooy bi muy julli tisbaar balaa tàkkusaan, muy wër ci asamaan si di xool. Yàlla ne ko xad naraa taq, 144 suratul Baqara, xad naraa taqalluba wajhika fi samaai falanuwalliyannaka xiblatan tardaha fa walli wajhaka shatral masjidil haram. Léegi yaa ngi gis Isra bi boobu noonu lépp ci julli lay wax, xam nga ci commencement bi noonu mooy jóge na fii dem fii, après jógewaat fii ñëw fii, jublu na fii quoi. Léegi nag mooy surat 17. Gis nga soo demee suratul Hijri verset 87, Yàlla subhaanahu wa taala danaan wala xad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aan azim. Jox nañ la juróom-ñaar yoo xam ne, comprendre nga, minal masaani ci ñaar ñaar yi, daf ko dolli yeneen juróom-ñaari rakk yoo xam ne daf koy dolli ci ñaari rakk yu ñu doon julli ñoom ak alxuraan bu màgg bii nii. Comprendre nga? Moo tax julli, xam nga bu ñuy julli ñaari rakk, ñaari rakk boobu 10 rakk la woon. Léegi juróom-ñaar yi mu ko ci tegal moo tax mu nekk 17. Léegi boo ñëwee Yàlla subhaanahu wa taala tuddee suuraat bi sax suuratul Isra, mooy suuraat 17, mu def ko installation ci livre bi, mu nekk suuraat 17.
Juróom-ñaar yooyu ban la?
Mooy 7, mooy xam nga tisbaar ñeent la.
Waaw, ñu dolli ci ñaar.
Tàkkusaan ñeent.
Ñaar.
Timis ñett.
Benn.
Gée ñeent. Fajar ñaar. Ñaata la?
Juróom-ñaar.
Juróom-ñaar. Léegi nag da ko jox sab'an, juróom-ñaar yooyu mu dolli ko ci ñaar ñaar yi nii quoi, ak alxuraan bu màgg bi. Mais julli musul changé. Gis nga jamono yoon saa sallam bi fi yonent bi jógee, ki topp ci moom, ki topp ci moom, ki topp ci moom, ki topp ci moom, ba su dee semi boo demee ñu ne la kii moom mujjee jiite. Julli musul changé quoi.
Maanaam lu tax ñu ne bu njëkk ñaari ràkk la woon, après mu nekkaat?
Waaw, dañ ne bu njëkk ñaari ràkk la woon quoi, lañ doon julli ñaari, après ñu ñëw Yàlla subhaanahu wa taala jox yéen Muy jullee nii quoi, comprendre nga?
dolli yi ci des. Léegi ñoom nag ñu lànk ne ñaar ñaar la ñuy julli.
Waaw, ñoom ñu ne ñaar ñaar la quoi.
Firee ko aaye bii nga firi
léegi. Firee ko aaye bii quoi. Léegi nag lii nit yu bëri dañ ci am jafe-jafe.
Da nga jàpp ne njuumte la.
Waaw, loolu parce que war nañ ci rectifier nit ñi daal ci coobare Yàlla subhaanahu wa taala, parce que am na ñoo xam dañ ci am jafe-jafe complètement. Léegi tamit boo ñëwee ci côté indisposé,
Waaw, ñoom nee nañ jigéen bu gisee
indisposé day julli, parce que fi ñuy wër aaya bi ak fi ko Yàlla di waxee du benn quoi. Parce que fi ñu koy wëree mooy 222 suratul Baqara. Foofu Yàlla li mu fay namm di wax mooy bu jigéen bi indisposé, yow na nga ko sori, yow borom këram. Léegi boo fay wër naan Yàlla terewu fa julli, foofu da ngay juum. Parce que boo demee 187 suratul Baqara, Yàlla wax na fa boo nekkee ci bëccëgu weeru koor bul jëfandikoo sa soxna, waaye guddi gi na nga ko jëfandikoo. Et pourtant guddi gi na nga ko jëfandikoo rek la la wax de, waaye waxu la bu indisposé bu ko jëfandikoo. Léegi nag lay tax doo ko jëfandikoo bu indisposé mooy da ngay delluwaat ci 222 bële.
Contexte yi.
Comprendre nga? Léegi nag fa Yàlla di waxee ku setul waroo julli, foofu da ngay dem Maïda aaya 6. Foofu la ko Yàlla di waxee, ku setul waroo julli, da ngay dem Maïda aaya 6. Léegi foofu la ko Yàlla subhaanahu wa taala waxee. Léegi tamit en même temps ki nga xam ne dafa indisposé, nga ne day woor, indisposé boobu feebar la ci ku jigéen ki. Comprendre nga? Moo tax soo demee 185 suratul Baqara, Yàlla bi muy naan maa daganal woor ci yéen quoi. Li mu ci teg mooy wa man shahida minkumu shahra falyasum, wa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatuhum min ayamin uxar. Ku feebar ci yéen wala nga tukki, na nga ko kocc ci yeneen fan yi. Indisposé am na ñoo xam ne feebar la ci ñoom. Day métti telle sorte que boo nekkee seen borom kër sax da nga leen di yërëm. Léegi loolu mënul ànd ak woor. Dafa am yoo xam ne bu ñu ko jëlee étape par étape. Léegi nag ñu ñëw tamit ci côté ki nga xam ne dañ naan ndax mën na julli ci taatu neen, loolu mënul nekk ci diine. Parce que soo dem suratul Isra.
Ah, julli simmeeku ba ne dund.
Waaw. Verset 31, Yàlla danaan xuzu, Yàlla danaan yaa bani, Yàlla subhaanahu wa taala danaan, Yàlla danaan xuzu zinatakum inda kulli masjid. Waaw, mooy ci verset 31 bi, da leen toilette foo leen toll. Fa la waxee sax wa kulu washrabu wala tusrifu, lekk leen naan leen mais bu leen yàq. Nga ñëw ci musique, ñu ne la araamul. Ankay, musique dafa araam ci jullit bi. Boo dee surat 26 mooy suratu Shuara, les poètes. Comprendre nga? Boo commencé 221, 222, 200, xam nga foofu 227 aaya la quoi, su ma juumul. Yàlla day wax seytaane ci ñan lay wàcc, ci musiciens yi ak awliya seytaane, mooy duróol yu mag yi. Moo tax ci commencement bi 221 danaan hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, ndax du ma leen xibaar seytaane ci ñan la ñuy wàcc. Mu ne tanazzalu, dañuy wàcc ala kulli afakin asim, ci bépp duuróot bu mag. Mu ne ñoom yulquuna sama, dañuy déglu wax, wa aksaruhum kaasibuun, ñu si ëpp si ñoom ay fenkat lañ. Léegi mu ñëw ci 224 bi ci woykat yi, wa shu'ara, woykat yi, yattabi'uhumul ghaawuna, ñu bew ñi rek ñoo leen ci topp. Moo tax Yàlla na Yàlla génnee woykat yi ñu bàyyi woy, rawatina Fatou Guewel Diouf, Yàlla na ci génn ba mën a wuyu ci woote bi nga xam ne yaa subhaanahu wa taala ci la koy xittal daal.
Waaw, lu tax nga taamu ko moom kese?
Ah non, moom xamul li mu war a dund quoi.
Da nga am feneen foo ko gis daal?
Ah non, gisuma ko fenn, ci musique la nekk, mais moom ci côté Yàlla la war a nekk quoi.
Ah bon?
Waaw, garaaw, loolu beneen dimension la quoi, comprendre nga? Wa shu'ara.
Li nga ko seppi moom kese ma jaaxal.
Ah non, moom kiy génn ci woy moom moo ci war a jiitu quoi, vraiment. Moom dafa war a côté, ci côté Yàlla subhaanahu wa taala, ci côté bi nga koy woo, ci côté jaamu Yàlla, da ko war a dund quoi, woon lii gannaaw, wallaahi. Comprendre nga? Wa shu'ara, mu ne woykat yi, yattabi'uhumul ghaawuna, ñu bew ñi rek ñoo leen topp. Mu ne alam tara, xanaa gisu leen ñan woykat yi, fi kulli waadin yahimuuna, ci bépp xur dañ ciy féey quoi. Parce que wa annahum yaquluuna maa laa yaf'aluun, ñoom dañuy wax loo xam sax duñ ko def. Woykat moo la mën a wax fii lii tey, suba mu def lële. Bul caaxaan, bul lii, suba nga gis ko ci caaxaan yi.
Di woy mbëggeel te fay.
Waaw.
Sëy boo sëy mu tas.
Ba pare dañuy dem fii, maanaam woykat bi nga mën a gis ci jàng bi tey, suba nga gis ko ci sumbu gaynde bi.
Ci concert ba sax.
Maanaam lañ lay wax ak li ñuy jëf du benn. Donc jullit warul taxaw mën a daganal woy daal ci coobare Yàlla subhaanahu wa taala quoi. Comprendre nga?
Waaw.
Ak yeneen yoo xam ne tamit bëggoon naa ci côté sàngara tamit boo ñëwee, Yàlla da ko tere. Gis nga sàngara, xam nga nan nga koy xoolee? Yàlla da ko Waaw, bu dee mbaam xuux mu ne graisse bi moo dagan.
Mbaam xuux wax na ci, ah.
Mbaam xuux déedéet. Gis nga fi Yàlla subhaanahu wa taala araamalee Mooy deret, mooy foie importé yi nii quoi, fi mu ko araamalee, foofu la araamalee mbaam xuux.
Yàpp.
Xurrimat alaykumul maytatu wa dammu wa laxmul xinziir, araamal naa ci yéen médd ak deret ak yàpp mbaam.
Dëgg la.
Loolu dafa araam quoi. Donc nekkul loo xam ne sax dañ koy war a rey ba naan dañuy jël graisse bi wala duñ ko jël quoi.
Effectivement.
Soo demee ci sàngara, gis nga ni Yàlla waxee ci njaaloo. Njaaloo, Yàlla danaan wala taqrabu zina, bu ko jege, innahu kaana faaxisatan wa saa sabila. Gis nga njaaloo ci misaal, bu dee buntu Pikine la nekk, Yàlla danaan la bul dem sax croisement Cambérène. Comprendre nga?
Maanaam danaan la sori ko.
Sori ko. Sàngara noonu la ci waxee 90 maïda quoi.
Ok.
Comprendre nga?
Macha Allah.
90 maïda, Yàlla subhaanahu wa taala bu dee sàngara da ko tere spécialement quoi. Comprendre nga? Fajtani buuxu, da nga ko war a moytu carrément. Foofu la tuddee sax caaxaan yu bëree bëri. Donc yii ay mbir la yoo xam ne buñ ko jàng.
Kay man li ma jaaxal mooy Mohamed, yow ñëpp nga touché.
Ah non.
Maanaam yow gis naa ne kuréel yëpp déggoo woo ceeg benn.
Ah non, nekkul dañoo ñàkk a déggoo. Bu dee Mbacké Sakho moom, man ci côté xam-xam.
Waaw.
Nit bu ma naw loolu parce que day wax alxuraan quoi.
Moom alxuraan lay def.
Moom day wax message, tax na ñu bëri sax di bàyyi alxuraan, bàyyi yii nag dama ko ci woo pour ñu bën ko bàyyi xel quoi.
Parce que yii tamit vraiment du
Def na ci ay wax yu yéeme sax. Ba pare ñoom seen julli nee nañ du am di rukon, di toog, di taaya, di nodd, di liqaam, yooyu yëpp amu ci.
Même julli ajuma dañ naan amul. Te ajuma Yàlla da ko tuddee bis spécialement. Suratu jame, gis nga ñaari bis yi Yàlla da ko tudd, mooy yowmu sabti ak yowmul juma.
Mais mënoo woon a ñëw ñu boole laa kenn ci ñoom ngeen Mbacke Sakho moom dama ragal nekkul Sénégal, loolu laa yaakaar.
Ah non, mu ngi fi sax.
Mi ngi fi.
Waaw, non, bu dee Mbacke Sakho, Mbacke Sakho vraiment gëree la si diine de, mais yii moom wallaahi war na ko xoolaat quoi. Mës nañ am na benn kii boo benn sunnit bu ñu ko fi mës a booleel. Mu ñëw fa di wax ay waxu fa awaawul aatifa. Mais Mbacke Sakho Xaw na koo rey ci plateau bi quoi.
da ko fël.
Parce que boo ko songee nekk ordinaire sax moo la gën a maîtriser, mais dafa am yoo xam da ko war a bàyyi xel quoi.
Ok.
Wallaahi.
Mu bañ ci xuus parce que yooyu mën na nekk
yii moom man maa ngi ko ci woo bu baax mu xoolaat ko quoi.
Dina ko dégg wala kenn ci ñoom su fekkee ñi ngi dégg mu jottali ko. Ah bismillah, su ngeen bëggee ñu organiser leen débat, ñu indi seeni lay ci lii nii.
Waaw, ñu waxtaan ci quoi, parce que diine islam Yàlla subhaanahu wa taala wax na wa amruhum Shura baynahum.
Dëgg dëgg.
Wa shaawirhum fil amri.
Dëgg dëgg.
Man lenn, man gis nga lépp dama ciy déglu nit ñi quoi. Man ku ma woo di ma jéem a conseiller dama lay déglu. Man lenn rek laa xam du ma ci déglu nit ñi, mooy message Yàlla bi quoi.
Cey.
Déglu ma ci kenn, kooku moom Yàlla subhaanahu wa taala kese laa ci Yàlla rek laa ciy déglu, déglu ma ci kenn, kenn du ma ci jox sax conseil.
dox moom, bu la kenn interrompre.
Yàlla kese laa ci, Yàlla subhaanahu wa taala kese laa ciy déglu.
Yaa ngi dem jàkk di julli.
Ah, lu tax du ma dem jàkk di julli? La ilaha illa, mais nag kuy takk téere doo ma jiite, du ma la jiite. Loolu kay ñàkk yow ma ko fële moom. Kuy takk galaj.
Mais noo koy xamee?
Gàllankoor yi nii. Boo koy takk du ma jiite, du ma la jiite.
Cey.
Waaw, loolu
montant ñiy def kennal Yàlla, loolu la ñuy wax. Ah, ñoom nee nañ kuy takk téere du leen jiite.
Man kuy takk téere doo ma jiite, du ma la jiite.
Ah bon?
Ah non non, loolu Yàlla da ko séparé 17 18 tawba, muslim ak mushrik.
Boo ko xamee quand même.
Waaw, soo ko xamee quoi.
Boo ko xamee, ok. Boo ko xamul moom Yàlla mën na la ko.
Waaw, moo tax jafe na nag ma julli ci ginnaaw ku ma xamul man.
Ah ok.
Day jafe quoi.
Dëgg la, loolu dëgg la. Moo tax nag sànq ma sikki sàkk ndax Mohamed dina dem jàkk parce que Ah ok.
Man may dem jàkka. Sam papa fajar sax boo ko julee ci kër ga danaan yambar nga yow. Yëfu jigéen. Benn jour damaa toog fajar quoi, mooy ma demuma quoi, julli jiwuma.
Jullee ci kër gi.
Léegi nag tombeek boobu dafa tawatoon quoi. Léegi ma ñëw mu ne ma: Amad Lamine, fan nga jullee fajar tey? Xam nga yenn saa yi damay def, damay jullee jàkkam quoi, masjidu Hamza. Mooy fi muy jiitee. Yenn saa yi ma jullee fii nii ci Gladio Ka fi muy jiitee mooy 24. Man xam nga passé laa jul. Imam Assane Sarr tamit fi muy jiitee 21, fi muy jiite 21 dama fay jullee tamit. Yenn saa yi masjidu Tawba.
Mais da ngay wër noonu wala day tombe rek?
Fu ma neex rek laay jullee ji. Comme jàkka yi, wa annal masajida lillaahi, boo demee suratu jinni verset 18, Yàlla nee na moom jàkka yi te moom laay jëflanteel, wa annal masajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan. Man jàkka bu ma neex laay jullee.
Mais nga yem ci bi la gën a jege rek.
Déedéet, loo gën a dem koy gën a am ay tiyaabo. Man fépp laay jullee. Yàlla Yàllaa ko moom. Te man Yàlla laay jëflanteel.
Man nag Mohamed, sa wéetaay gi jaaxal na ma quoi.
Bu dee wéet neen nii rek laay wéetee man. Mais su dee maa ngi Dakar, maa ngi sama nekk quoi, du ma dugg ci lu sama yoon nekkul.
Mën naa joxe, mas naa joxe benn misaal ci yow foo nekkul woon. Ma ne man.
Ndeysaan.
Gis naa ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi weddi mbooloo yi daal.
Ndeysaan.
Mais li ma d'accordul ak ñoom, dañuy weddi mbooloo samp mbooloo.
Waaw.
Mohamed nag li tax ma nangul ko li muy def.
Waaw.
Moom dafa wootewul wuy jiwul.
Waaw, wootewuma.
C'est-à-dire yow boo dénoncé mbooloo bidaa la.
Waaw.
Ba pare nga créer mbooloo.
Waaw.
Wutal ko tur.
Amul fenn.
Ngeen am ab idéologie. Man mënatuma la comprendre.
Amul fenn.
Mais nag yow boo ne mbooloo yi lu ñu sos la baaxul. Ba pare yow créer woo mbooloo.
Waaw.
Bon d'accord, mën naa la nangul sa gis-gis.
Wallaay, noonu laa koy
Mais bis boo créer wee mbooloo nag.
Waaju ma ko sax.
Xamal na yàgg ñëpp a yem.
Gis nga même gars yi may daje ci mbedd bi nii.
Waaw.
Ñu bëgg ma def héros. Man dama leen di wax du ma héros kenn. Parce que mënu ma leen wax ne bàyyi leen ñii ba pare ngeen bëgg maa defaat. Man su kenn supporté wu ma kenn, kenn bu ma supporté. Ñun ñëpp nañ ànd jëm ci Yàlla.
Waaw, ànd boobu nag mooy mbooloo mi. C'est-à-dire
Déedéet, maanaam nga nekk sa ruq jëm ci Yàlla, ma nekk sama ruq jëm. Man ànduma ak yow sax jëm ci Yàlla, man ànduma ak kenn ci lenn, imam.
Waaw, mais
Man mës naa fi nekk ci benn groupe WhatsApp ñoo xam ne dañuy woote woo comme ça daaray nangam quoi. Sama publication sax doon naa si benn seen kii.
Waaw.
Mais dama dem ba xam ne lii tarixa la comme tarixa yi rek, dama cee génn complètement. Sama vidéo yu mujj yëpp amatul loolu, dugg dundatuma yooyu sax. Même bi may njëkk di ñaan ci suuf ay jamono, dama doon ñaan ci suuf. Samay deux premières émissions boo ko seetee da nga koy bàyyi xel si foofu sax moo taxoon ma doon ñaan ci suuf. Te pourtant même tuuti aaya yi ñu indi woon, damaa dem xoolaat yeneen aaya. Mais après de fur et à mesure dama xam ne yii shirk la quoi, lii jàllul.
Nga teg ko ne
Man diine islam dama koy segg la ma ciy jëf. Gis nga ay jamono damaa yaakaaroon ne même mission bi may dox nii maa koy financé. Moo tax même bu ma nit woowoon pour ma dindi la xërëm, wala nga woo ma pour ma defal la déplacement, jàppale la si mbiru seytaane, dama lay taxé ci dara nii quoi. Du ma ko diisal nag quoi, parce que xam boo dee suratul Fath verset 29, Yàlla danaan Muhammadu Rasulullah walazina maahu ashidda alal kufaar mais ruhamaa u baynahum quoi. Man ay jamono même soo ñëwee sama kër sax taxé woon naa ci benn prix, mais yooyu yëpp Comme ça, comme man aw ma ko, man kenn financé wu ma, man si coobare Yàlla li may am nii quoi laay doxee mission bi. Damay dajale ba am yenn affaires yi, ba am yenn somme yi quoi, ma génn, parce que ku ma àndal rek damay bëgg doo paas, man maa lay paasal quoi.
Macha Allah.
Mais bi ma demee ba xam ne lii du man maa koy financé, Yàlla moo koy financé, yépp laa bàyyi. Boo ma wooyee dindi ma xamb paasu aller retour laa lay laaj, même boo yéexandoo sama paas ñëw. Boo ñëwee sama kër dama lay su am jafe-jafe seytaane dama lay orienté, ñaanal la ne dama sa yoon. Boo ma joxee garaaw, boo ma joxee garaaw. Léegi nag même lem sax bu dee da nga kaa war a jël te amoo xaalis, sama lem laa lay may.
Léegi comme yow am nga Est-ce que
Wallahi, parce que Yàlla mooy financé mission bi.
Loolu dëgg la. Léegi comme yow am nga connexion, tey bu fa fédération Sénégal ñëwoon wax la dañ bëgg Sénégal nga ñaanal ko mu jël ko bi, wala benn mbër ñëw fa ne la dama am combat, bëggoon nga ñaanal ma ma daan. Moom it nooy def, di nga ko ñaanal?
Waaw, alhamdulilah, macha Allah. Man damay expliquer quoi, parce que aw ma ñaari wax nag te du ma fen, Yàlla xam na du ma fen quoi. Lii mës naa si ñaanal nit. Boobu nekk moon sax Sénégal, damaa génnoon Sénégal. Léegi Modou Lo doon bëre ak Ama Baldé. Léegi bi muy bëre Ama Baldé, may xool estati nii quoi. Boobu nekkuma Sénégal, comme man doxuma ci ay affaire football Sénégal sax, buy football du ma ko seetaan, bëre tamit du ma seetaan quoi. Comprendre nga? May connecté wu nii rek, ma gis benn grand bu ñuy wax Pape Lamine, mu estati Modou Lo, mu ne Modou Lo moom bu dee lii la, bu yeboo nga bàyyi làmb. Ma commentaire na ko xanaa Modou Lo day bëre lan la? Mu ne Modou Lo daa bëre si te takkul benn galaaj. Ma ne allahu akbar, ma dem julli ñaar rakk, ma sujjóot, ma ñaana ko Yàlla pour mu daan quoi. Li moom mës naa ko defal Modou Lo daal si coobare Yàlla.
Mais bu ñëwaatoon nag pour bëgg Waaw.
Après si la daan Ama Baldé. Léegi nag am na bu mu fi war a bëreetaat koo xam ne ci séeréer ñoom bi ñoomin ko yi la bokk. Boobu dafa tombeek ma dem tourner. Mais jour bi ma ñibbisee sax, jour boobu laa yëg ne day bëre. Kenn ci kii ànd ak moom, man du ma ñaan nag ci mbiru làmb quoi.
Ah ok.
Boobu sax lii ma la wax ni deuxième ñaan bi sax boobu laa ko gën a ñaanal, boobu laa ko gën a ñaanal. Kenn ci kii ànd ak moom ci mbiru làmb, kooku mu wax ma naa ko ñaanal quoi. Comprendre nga? Léegi sama benn waay bu tudd Ahmed Ndaw tamit tombeek maa ngi këram Apix, ñoom ñu koy seetaan ci néegam mook soxnaam quoi. Mu ñëw ci salle bi ne ma Modou Lo takkul dara. Wallahi ma julliwaat ñaar rakat ñaanal ko loolu taw.
Taw naa nag Modou Lo day takk de.
Ah non, yaakaaratuma ko de.
Ba pare mi ngi sangu. Gis naa benn affaire bu muy takk fii ci loxo ndeyjoor bi, seetlu nga ko?
Yaakaaratuma ne mu ngi dund shirk de.
Ah.
Modou Lo mës naa ko dégg muy tari 102 Baqara.
Léegi sangu bi muy sangu nag?
Ah, le du sanguwul ay zam-zam.
Yéen ka.
Man xaw ma sax lu muy sangoo, mais man nag même bu dul loolu nii.
Ah.
Même bu doon bëriwaat te takku sax du ma ko, du ma ñaan, man du ma ñaan ci loolu.
Pare nga ci quoi.
Mais ñaar yi moom wallahi si circonstance yi laa ko ñaanale. Bu dee Sénégal day fubal, mën na fubal ba pare sax te du ma ko yëg.
Politique moom mën nga ci ñaan.
Politique, bu dee politique kenn laa si ñaanal. Mooy sama waa ji Ousmane Sonko. Yëre bii ngay gis nii sax moom laa ko tuddee. Xam nga yëre bi lu tax ma tuddee ko ko?
Déet waay.
Wallahi yëre bi xam nga lu tax ma tuddee ko ko?
Déedéet.
Ndeysaan dama gis benn acte quoi, moom non, saa su nekk boo koy bëgg da ngay gis muy jëf-jëf yoo xam ne da ngay gën a am cofeel ci moom, te damay gën a xuus di ko ñaanal yaa subhaana Ma tuddee ko yére bi.
Nga tuddee ko sa yére bi.
Xam nga lu tax ma tuddee ko ko? Fan yi damaa dugg ci internet bi quoi, ndeysaan, parce que moom yenewul affaire protocole comme Moustapha Gueye ni mu ko yenoo quoi. Damaa dugg ci internet bi.
Sama gi.
Dama dugg ci internet bi quoi, ndeysaan, may défilé, may défilé, TikTok jékki-jékki suggéré na ma benn boy boobu sax su ma jumul ci langage bu pël lay wax nii quoi. Mu naan cee Ousmane Sonko. Léegi mu wane ko premier ministre bi quoi, mooy ministre de l'intérieur Ousmane Sonko, sumi mbaxana bi nii quoi, di ko sololaat.
Wallaay.
Ba pare happiness nii nag di reetaan quoi. Ma xam ne kii yenuwul affaire yi quoi. Man kii nit ku mel nii moo ma neex quoi.
Simple quoi.
Simple, la simplicité c'est de l'art. Ma gën a amati ci moom cofeel quoi. Maanaam moom yenuwul affaire yi quoi. Ma xam ne ñun nit yu mel nii la ñuy wër quoi. Affaire yi boo ko yenu, boo ko yenoo doo liggéey.
Mais nag gars yi fii dañ ne dëkk bi lépp lu fi metti moom la.
Ah, Yàlla man de
ngay gis kuñ tëj ñu ne Sonko la, jafe-jafe yi gerte gi Sonko la, baykat yi sonn Sonko la, marchand ambulant yi ñu ne Sonko la.
En tout cas daal Yàlla dina ko jàppale, te li ma ci xam ba xam mooy ku ko jógal di nga tëdd te doo jógaat.
Ah bon?
Ah, ñun nekkul ne dañ koy ñaanal nii rek Yàlla di ko seetaan. Man dama koy ñaanal de. Man nëbbatuuma, laqatuma, wallaahi dama koy ñaanal te Yàlla kese tax, soxlawuma dara ci moom. Su soxlawu si man sax soxla, man Yàlla laay jëflante. Ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal.
Ok, nañ
Parce que damay bëgg ñu am résultat, waaye nag moom wax dëgg fa Yàlla ni ma koy ñaanalee man du ma fen, ñaanalewu ma ko kenn.
Da nga am ci moom yaakaar.
Waaw, dama am ci moom cofeel, am ci moom yaakaar quoi. Loolu Yàlla subhaanahu wa taala moo ko def si man quoi. Dafa yàgg sax, man maa ngi daje woon ak moom diggante suratul hajji ak suratul kahfi, unité 18 ak unité 22.
Léegi doo ko wax
Billaahi Ousmane Sonko je l'aime quoi, billaahi moom jàmbaar la moo tax quoi.
Jërëjëf Mohamed. Mohamed dafa saf xorom nag.
Ndeysaan.
Vraiment Mohamed kontaan nañ.
Mais imam nag xam nga lu tax kaamil bi ma la koy jox?
Waaw, ndeysaan.
Yow Aboubacar Sadiq nga tudd.
Waaw, loolu dëgg la.
Man Mouhamed laa tudd.
Est-ce que Loolu dëgg la.
Bi mooy deuxième émission ñu koy def. Aboubacar Sadiq yéen saa salaam bi mu décédé.
Waaw.
Ndeysaan moom moo ko tiim, moo ko mujjee tiim.
Waaw, loolu dëgg, wallaay dëgg la.
Ne ko amal mawtatu llati kataballahu alayka faqad faqtaha summa lan tusibaka mawtatun ba'da abada. Ne ko dee bi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala tudd na ko ci yow.
Def nga ko bis ni ki tey, te ginnaaw tey dootoo deewaat.
Allahu akbar.
Mu génn, mu fekk mbooloo bi di caalet quoi.
Allahu akbar.
Mu delloo si leen, billaahi. Mu fekk Omar di yëngu foofu noonu, mu ne ko: "Ala rislika yaa Omar fa ansit."
Wallahi.
Mu ne la: "Ansitu yaa ayuha nnaas, alhamdulillahi alqaili fawqa ibadi.
Wallahi.
Amma baad, fa innahu man kaana yacbudu Muhammadan fa inna Muhammadan xad maata.
Wallahi.
Wa man kaana yacbudu llaha fa inna Allaha xayyun laa yamut." Ku doon jaamu Muhammad, Muhammad faatu na. Waaye ku doon jaamu Yàlla, Yàlla mu ngi fi, Yàlla dootul dee. Mu jàngal leen 144 suratul Ali Imran. Wa ma Muhammadun illa rasulun xad xalat min qablihi rusul. Afa in maata aw qutila nqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi llahu sakirin. Moo tax imaam, man benn jafe-jafe rek laa am.
Jërëjëf.
Mooy nit ñi di jéem a séparer waxu yenent bi ak waxu Yàlla. Naan Yàlla moo wax lii, yenent bi moo wax lii. Benn wax moo am, yenent bi moo wax wax ji yépp. Wallahi, boo demee surat 69 verset 40, même alquran bi, Yàlla danaan: "In huwa illa qawlu rasulin karim." Di waxu yenent bu tedd bi la. Gis nga la ñuy jéem a séparer naan lii la Yàlla wax, lii la yenent bi wax, loolu amu ci diine. Benn wax kat moo am, mooy sama turandoo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wallahi, moom kese moo wax.
Kontaan.
Xam nga lu tax ñuy jéem a séparer wax yi? Mooy dafa am loo xam ne comprendre uñ ko. Gis nga boo ñëwee ci alquran, boo demee suratu Tawba verset 82, gis nga Yàlla subhanahu wa taala da doon wax yenent bi, dafa am ku mos a jullee fekk du jullit. Yàlla ne ko: "Wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala xabrihi." Bu jullee ci kenn si ñoom fekk dafa dee, fekk dafa weddi quoi.
Loolu dëgg la.
Léegi nan la ñuy julee néew? Nekku ci alxuraan de. Yonent bi moo jiite nit ñi pour ñu xam nan la ñuy julee néew. Loolu ak alxuraan ñoo ànd. Waru tax ñu ber ko naan lii la Yàlla wax, lii la yonent bi wax. Ñaari wax amu ci. Mel ni yonent bi daa yoroon fii message yu Yàlla, yoraat fii message am. Gis nga boo demee suratu Tawba verset 63, 62, Yàlla danaan: "Wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduhum." Waxul axaqu an yurduhuma de. Axaqu an yurduhu. Yonent bi la wax moo gën a yey sax pour gërëm looñu. Gis nga yonent saa salaam, maanaam Yàlla subhanahu wa taala, gis nga boo demee surat 51, surat safla, surat 42 verset 51, Yàlla subhanahu wa taala danaan: "Maa kaana li basharin an yukallimu llahu illa waxyan aw min warai hijabin aw yursila rasula fa yuxi bi iznihi ma yashaaw." Dafa am ñoo xam ne Yàlla moom lay communiquer quoi, mooy da lay ñëwal ci gént wala mu wax yu la wala mu yónni ndaw mu wax ak yow. Léegi dafa am yoo xam ne yéen saa salaam ci diine la bokk. Soo demee suratu Najm, surat 53 verset 3 ak 4, Yàlla danaan: "Wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Lu mu wax Yàlla moo ko ko wax yi quoi, du musul wax ci coobare boppam quoi. Moo tax gis nga boo demee surat 27, mooy suratul Fatih, astafurlah, boo demee surat 48 verset 27, mooy suratul Fatih verset 27. Xam nga mës na jóg rek mu ñëwal ko ci ay gént ne dañoo war a dem Màkka pour aj, pour umra, jóge Médine. Ñu def ko, bi ñëwee ñu téye leen ci yoon bi. Mooy sulhul Hudaybiya boobu noonu. Bu Yàlla di gërëm saxaaba yi quoi, ci verset 18 bi: "Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajar." Gis nga Yàlla subhanahu wa taala boo demee ci 46 bi, dafa ne: "Laqad sadaqa allahu rasuluhu ruya bil haqq la tadxulanna al masjid al haram insha allahu aminina mualli." Te pourtant bi muy wax gars yi nañ dem, waxu leen ne moom ci gént la ko ñëwal.
Déedéet.
Amul benn aaya bu ciy wax. Yii nañ koy bàyyi xel quoi.
Incha Allah.
Gis nga yonent saa salaam waxam ak waxu Yàlla ni ñu koy jéem a séparé naan alxuraan mooy waxu Yàlla, sunna mooy waxu yonent bi, benn wax moo am. Mooy waxu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñaari séparation yooyu amul. Iblis moo fexe ba dugal ko ci boppu jaam ñi.
Est-ce que
Mais benn wax moo am, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sama turandoo moo waxoon ak jaam Moom moo tax ma jox kaam bi.
Moo ko wax.
Yàlla Yàlla nangu ñaan, defal ñu ko.
Yaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla Yàlla nangu ñaan, macha Allah.
Lii mooy alalu jullit.
Ndeysaan, macha Allah.
Ah waaw.
Ndeysaan.
Lii mooy li alquran di wax.
Ndeysaan.
Wa innahu la dikrun lak.
Ndeysaan.
Wa li qawmik.
Macha Allah, wallahi.
Kii mooy sa connexion sa digganteeg sa borom ak saw nit.
Ndeysaan, lu wér sax.
Mooy la dikrun lak wa li qawmik.
Ndeysaan, macha Allah.
Kii mooy sa teraangay àddina ak àllaaxira, yow ak sa aw nit.
Ndeysaan, lu wér sax.
Moo tax alquran, ku ko jox nit, jox nga ko li gën a kawe ci dundam.
Ndeysaan. Macha Allah.
Muhammad, Yàlla na ko Yàlla fay.
Yàlla na Yàlla nangu ñaan, defal ñu ko.
Yàlla na Yàlla guddal sa fan, yokk sa wér.
Defal ñu ko ñun Incha Allah, ci kattanu yërmande, macha Waaye nag ñun Yàlla
te mottali mission bi. Sa wéetaay gi tamit mi ngi noonu rek. noonu la baaxee. Ku wéttali koo Yàlla.
Macha Allah, ndeysaan.
Wéetoo.
Lu wér sax, macha Allah.
Te Annaasu qaydun.
Ndeysaan, lu wér, Ndeysaan, macha Allah.
liman amal hilaahu. Liman amal.
Ndeysaan.
Annaasu qaydun.
Ndeysaan.
Liman amal ilaahu.
Ndeysaan.
Te Xaaj Malik wax na ko, nee na Nit ñi ay jéng lañu.
ndeysaan. Ndeysaan.
Ci ku bëgg a dem ci Yàlla.
Lu wér sax, macha Allah.
Ku bëgg a dem ci Yàlla.
Ndeysaan.
Nee na fabul rek nga dem.
Waaye macha Ndeysaan.
Mu ne waaye boo wutee mbooloo, tënk nañ la. Dootoo demati.
Ndeysaan, lu wér.
Moo tax yooyu tamit lu mat a bàyyi xel la.
Macha Allah, ndeysaan.
Tudaawinul amaakinu la anisun.
Ndeysaan, ndeysaan.
Siwa shadwal xamaami ala alqusuni.
Ndeysaan, macha Allah.
Mu ne amatuma benn wettal lu dul ay sabu picc yu may dégg.
Allahu akbar. Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndax effectivement nit dëgg-dëgg, soo amee benn niveau bi, Day dem ba li nit ñi di dund, daanaka waxu picc lay doon ci ñoom.
Ndeysaan. Wallaahi, lu wér sax, ndeysaan.
Mën na bañ a nekk picc yuy sab nii ngay dégg, déedéet.
Ndeysaan.
Waaye léeg-léeg nit wax ba pare ñu ne ko waxi picc nga wax.
Ndeysaan.
Liñ ci jublu mooy waxoo lu am solo.
Ndeysaan, lu wér sax.
Léeg-léeg nit di dund ci Yàlla foo xam ne ni nit ñi di waxee loolu day mel ni waxi picc ci moom, ndax day woyof.
Ndeysaan.
Waaw, du puré.
Ndeysaan, lu wér.
Ba pare du yàllaawee. Moo tax lu jafe la.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla sàmm la. Vraiment bëgg nañu ci émission bi. Xëy na beneen yoon bu ñu koy defaat.
Incha Allah.
Damay bëgg fexe fokk ma am.
Ndeysaan.
Kuñ mën a invité.
Ndeysaan.
Benn mu bokk ci waa kër Cheikh Mbacke Sakho yi.
Incha Allah.
Wala mu bokk ci kenn ci ahlu sunna yi.
Incha Allah.
Wala mu bokk ci kenn ci ahlu suffa.
Ndeysaan.
Ma nekk arbitre.
Incha Allah, ci
Su ko defee jàpp naa ne su boobaa, temps bi mën nañ koo gën a yaatal.
Incha Allah.
Te dana gën a génne njëriñ.
Ndeysaan, macha Incha
Yal na ko Yàlla def. Bu ko defee mbokk yi, loolu rek lañ doon tàggoo. Bon, bu ma bàyyi la bu dee am nga kàddu.
Alhamdulilah, macha Allah. Man lu ma bëgg a tàggatoo mooy damay jaajëfal waa bureau des passeports.
Bureau des passeports.
Dafa am benn acte bu ma fa marqué tey, ndeysaan.
Est-ce que
Sama passeport daa réer, ma dem doon ko defarluwaat daal. Mais ndeysaan, damaa dem 5 heures du matin.
Waaw.
Ñoom ay 7 heures nangam tuuti nii rek. Subhanallah, programme Yàlla, macha Allah. Ñoom ay 7 heures nangam tuuti rek. 7 heures nii rek. Commencé nañ liggéey. Ma xam ne ñii waa Sénégal yëpp bu ñu meloon ni moom, bu ñu meloon ni ñoom, Sénégal dina développé quoi, vraiment. Waaw, kontaan naa si trop. Waa bureau des passeports tey laa fa demoon, wallaahi. May déposé ji parce que Ni gars yi di gisee nag li négatif ci sama gars yi ñu koy wax, bu ñu gisee lu positif tamit dañ koy wax quoi.
loolu mat naa encouragé.
Waaw, moo tax Mohamed bi nekk Europe te muy jàpp sama gars yi di classe rek, gendarmerie, police di classe rek, na ko xamal ne nag waa bureau des passeports ay jàmbaar lañ, ay góor ak ay jigéen.
Am na
7 heures nangam dañuy ubbi porte yi, démarrer liggéey yi, wallaahi, di defal nit ñi seen carte d'identité. Sénégal yëpp bu ñu meloon ni moom, alhamdulilah, dina dox. Maa ngi nuyu sama benn grand tamit, MDSF Dieng quoi, Thomas, mu ngi nekk LG Mbao. Mais moom daf ma bëgg quoi, daf ma bëgg ba ma xam ne daf ma bëgg ci lu nekk, daf ma ci conseil pour ma xam su may teg sama tànk ak fu ma dul teg sama tànk quoi. Daf ma bëgg trop ba ma xam ko quoi, billaay, ci ay conseil am.
Loolu day am.
Maa ngi nuyu corps élite yëpp tamit, waa GIGN, waa FS, maa ngi ci teg, maa ngi ciy jiital lieutenant Tine quoi, bu Kolda. Comprendre nga? Ak waa BIP ak waa EPI.
wala
EPI tamit maa ngi nuyu chef Dundu, mu ngi Zik quoi. EPI mooy brigade d'intervention polyvalent bu, comment dirais-je, pénitentiaire yi quoi. En plus maa ngi nuyu sama papa imam, sama papa sama papa la, sama xarit la quoi. Macha Allah. Léegi nag bu loolu jàllee, imam, dafa am benn dëkk bu ñuy wax Mbuleem. Waaw, Mbuleem mu ngi nekk zone Mbour, 7 kilomètres la après Mbour. Dëkk la boo xam ne Carrefour la, ñu bëree bëri bu ñuy dem Mbour ci zone boobu la ñuy jaar, mais amuñu yoon bu baax quoi. Wallaahi, état bëgg naa ñu jàppale leen trop trop. Ran-ran lañ am, te ran-ran boobu dafa am benn jàng boo xam ne day am seen dëkk, bu waree ñëw nii rek la ñuy defar ran-ran boobu. Parce que li tax ma xam ko mooy dafa tombeek bi jàng bi amee ci suba gi, ma war a génn di ñibbi, ma fekk ran-ran bi, man bi may dugg si ni mu meloon ak ni mu mel bi may génn du benn. Ma xam ne kon lii jàng yi moo taxoon ñu defar ko, te warul demee noonu.
Loolu taf yëngal la.
Na leen état dimbali, defaral leen tali bu baax, ñu am fu ñuy jaar. En plus tamit imam, seen jumaa ji maa ngi la ciy woo quoi, pareegul ba léegi.
Mbuleem ah.
Waaw, Mbuleem.
Baax na.
Pour bu ñu leen mënee jàppale, mottali leen ko quoi. Seen imam bi Alxasan.
Fu Mbuleem nekk ci Sénégal?
7 kilomètres après Mbour.
7 kilomètres
après Mbour. Seen imam bi tam Alxasan.
Alxasan.
Nit ku baax la wallaahi. Imam bu baax a baax, ñu gën koo xam ci laas. Kooku bu la jiitee da ngay kontaan, kooku je l'aime, dama ko bëgg quoi.
Allahu akbar.
Wallaahi, di nuyu waa dëkk bi yëpp. Cheikh Ibrahima, maa ngi daloon ci kër ku ñu naan Cheikh Ibrahima, Ibrahima Ndiaye. Maa ngi koy nuyu, di nuyu waa dëkk ba yëpp.
Macha Allah.
Waaw, di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax ci kàddu Yàlla bi, incha Allah.
Macha Allah.
Ab benn dëkk bi tamit boo xam ne, maanaam boobu tamit mu ngi nekk, maanaam da ngay ñëw ba benn dëkk bu ñuy wax Jam-Jam. Boobu waaw, Jam-Jam ngay ñëw, boo ñëwee ba Jam-Jam, nga dem benn dëkk bu ñuy wax Njëri. Dëkk boobu tamit ñoom dañoo am problème mu yoon, am problème mu connexion, amuñu ko, amuñu courant. Amuñu yoon, amuñu connexion nii.
Connexion,
bu normal, maanaam amuñu ko, amuñu courant, wallaahi. Maanaam boo fa nekkee doo am réseau.
Boobu tamit ban région la?
Région de Kaffrine.
Région Kaffrine.
Waaw, da ngay ñëw ba, boo ñëwee ba Madianeen, nga jël sa gauche.
Madianeen moom xam Ok.
Waaw, nga jël sa gauche quoi. Dem Malem Hodar.
Ok.
Boo continuer tali bi, ci ngay dem benn dëkk bu ñuy wax Jam-Jam. Boo ñëwee ba Jam-Jam, ci ngay jaar jël yoon boobu dem Njëri. Wallaahi, amuñu réseau, amuñu courant. Même yoon nii bu tawee nii foofu day difficile quoi. Ñooñu tamit bëgg naa état jàppale leen trop, billaahi.
Macha Allah. Ci kàttanu ñu ngi lay dégg, gaa ngi lay dégg.
Waaw, maa ngi nuyu sama papa.
Loolu moom ragal naa.
Di la jaajëfal bu baax.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal Non, am na
baax. Di jéggalu ñëpp ci kàddu yi, incha Allah. loo xam ne njuumte rek, incha Allah, ñu ngi ciy jéggalu ñëpp ci kàddu yi.
Am na solo, am na solo trop.
Macha Allah, yal na Alhamdulilah.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Di ñaanal sa wayjur tamit, ni nga ko waxee ne sa wayjur la, sa xarit la, loolu am na solo. Yal na Yàlla guddal fanam.
Incha Allah, alhamdulilah.
Yàlla na gis lu sedd xolam ci yow.
Incha Allah, ci kàttan.
Ba li muy yéene ci yow yépp.
Incha Allah.
Nga dund ba mu fekke li ci ëpp.
Ndeysaan, macha
Parce que nag mag ñi dañ daan wax ne gunge doo yegg.
Woy jur du fekkee léppi njabootam.
Macha Allah.
Waaye nag mën na caa fekkee lu bare bare bare.
Ndeysaan, lu wér.
Benn woy jur buggul lool sax.
Mais man nag bu dee Bu dee sam pap.
fekkee lépp. Waaw.
Man damay ñaan njëkk koo gaañu quoi.
Cey.
Man ñaanuma sam papa njëkk.
Waaw, mais moom du ko bëgg moom. Boo ko waxoon, xam nga lu mu lay wax.
Man bugguma Man
moom boo ko waxoon danaan la Yàlla tere Mouhamed.
Waaw, day bañ.
Danaan la Mouhamed.
Mais man bugguma caalit ci kanamu Yàlla. To xam naa ne boo ma sam papa su fekkee moom njëkk a décédé, to xam naa ne bis dina ñëw Yàlla tax lañu.
Cey.
Moo tax man saa su nekk damay ñaan Yàlla ma njëkk koo décédé quoi.
Ndeysaan.
Parce que man bu programme yi matee sax, ñibbi moo ma gënal toog fii quoi.
A programme yi kañ lay mat?
Non, dina mat bu jaamu Yàlla yi gindee ko rek ba kenn ku nekk xam ne ñaankat amul, mën a taxaw lijjanti sa bopp saa nga dem ci nit mu arnaqué la, lekk sa xaalis rek, baax na quoi. Ñu mucc ci yëpp.
Yow loolu mooy mission bi daal yow.
Waaw, na nit ñi mucc ci shirk, bàyyi ci gars yi ñuy dem ñu lay gëmloo ay njabar, takk téere, bokkaale Yàlla, lekk sa xaalis fii gauche ak droite.
Loolu nag yow danaa la ci boole koo xam ne di ngeen débat débat bu tar.
Amul benn muskil, incha Allah, coobare Yàlla subhanahu wa taala.
Ok, jërëjëf Mouhamed, ñu ngi koy jaajëfal Serigne Fallou Goumbala mi nekkoon ci xarala gi, jaajëfal mbokku téléspectateurs yi doon topp émission bi. Daanaka romb nañ sax waxtu yi, mais amul solo. Ñu ngi koy jégalu, jox leen dig daje semaine bi di ñëw. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء. Lii mooy xuruful hijaa.